Asalaamaaleykum mbokk yi ñoo seetaan, ñu bismillah leen ci biir kër gi Eye Africa TV, am programme bu ñu gën a xamee am Suñu Réew programme. Am tey mu tombé 20 fan am ci weeri am mai am ci 2020. Comme niñ ko defee saa yu nekk, ñu ngi am fii gan yi nga xamante ne nii gan yu am solo la si lépp lu ñoo waxtaanee. Am ku nekk suma boor nii moom moo nekk am Abdoulaye Mendy, Honorable Abdoulaye Mendy. Am Abdoulaye Mendy moom moo nekk spokesperson bu am GPDP. Am ku si toppa moo nekk am Mr Kemo Bojang. Am Mr Kemo Bojang moom moo nekk am Secretary General am bu UDP National Youth Wing. Am ku si toppa moo nekk am Honorable Mama Njie Njie. Mama Njie Njie moom moo nekk am admin secretary bu am NPP. Fu ma ko commencé mooy si am Honorable Abdoulaye Mendy, suma am njaago bi, bismillah si programme bi.
Jërëjëf Alhaji Abdoulaye Ceesay, ñu lay gërëm di la sant tam ci invitation bi, di nuyuwaale tam suma naataango yi muy Kemo ak Mamba Mbagnick Njie.
Mr Bojang, welcome to the program.
Waaw, maa ngi leen di sant di leen gërëm, di la yow tam di la gërëm for this is the second time bi nga xam ne invite nga ma fi. So plateforme la mi nga xam ne ñun ndaw ñi, ñun ndawi réew mi ñoo dee ñëw ñu share suñu ideas, ñu seet naka la ñoo yóbbu réew mi kanam. So plateforme bi nga xam ne mel na ni noonu, bu la invité foog nga honor that invitation, ñëw yow tamit nga share sa own opinions yi nga xam ne am nga ko.
Thank you, jërëjëf. Honorable Njie.
Jërëjëf, jërëjëf Abdoulaye, jërëjëf suma ñaari naataango yi, Abdoulaye ak Kemo. Di nuyu képp koo xam ne rek mu ngi seetaan Eye Africa TV si jamono bi ñu toll nii. Dina wax ne ngeen toog jàkkaarloo ak télé bi, di naan seen ataaya ak seen i njar ak ndox mu sedda.
Waaw, jamono bi njar bi am na si solo trop. Because xam naa Touré Touré ni ñoom fu mu nekk ni ñu ngi overload. Waaye comme niñ ko dee defee saa yu nekk rek, am ponk lañ dee jël, ponk yu amante ne nii am nañ solo bu baax, am ñu waxtaanee ko. Tey nag ponk yi nga xamante ne nii tànn nañ ko moo nekk am ñëpp réeréewuñ biir am président bi am ni ki démb am génnoon na pour declare a state of emergency, state of public emergency, am gannaaw bu National Assembly members yi ñu nekk si pencam ndawi réew mi, gannaaw bu ñu rejecté am li nga xamante ni mooy request bu government bi put on forward. Am naka noonu tamit dinañ waxtaanee am ministre bi nga xam ne mooy saytu wàllu am wérgu yaram bi ci biir réew mi, am ministre bi nga xamante ni moom moo ko jiite, ñu gën koo xamee ci docteur Samateh. Moom tamit andi woon na ay kàddu am gaaral ko foofu noonu si National Assembly bi ba am mu taxoon nag am dëkk bi am xala yëngu tuuti wala sax xala jaxasoo tuuti. Loolu tamit bokk na si ponk yi nga xamante ni ñu ngi koo wax. Am loolu suñ fa jógee tamit ñu dugg tuuti tamit ci politique bi, because am NPP, UDP ak GPDP fépp fuñ toog rek foofu politique du fa ñàkk, wala du noonu? Waaw, foofu politique du fa ñàkk. So ñetti ponk yooyu noonu la ñuy waxtaane. Am dinaa ko commencé si am Honorable Mama Mbagnick Njie. Gis nañ am njiiti réew mi démba mu génn declare am state of emergency, waaye dafa mel ni am declare wut ko ak sagom, parce que su nekkoon ne sagom la, am parliament bi ñoo doon yokka am ñoo doon extend 45 days, waaye gis nañ ne demewut noonu, mu génn am def state of emergency. La mooy sa jàngat si loola?
Waaw, jërëjëf Abdoulaye. Xam nga réew dafa doxee ak ay sarta. Dëgg la, constitution bi dafa jox néegi député yi doole su fekkee ne président mu ngi bugg a declare state of emergency loo xam ne weesu na 21 fan, foog mu dem ci néegi député yi, parce que ñoom la tamit loi jox sañ-sañ boobu. Waaye su fekkee ne tam député yi defuñ ko ci loo xam ne xëj na ñoom ñoo xam li tax defuñ ko, moom loi jox na ko doole moom mu mun a declare state of emergency. Di nga gis ne man su ma jàngat rek mooy, Abdoulaye, state of emergency dafa am solo ci su fekkee ne comme si jamono bi ñu toll nii ñu ngee xeex ak li nga xam ne mooy feebar bi, wala mu nekk si jamono boo xam ne dañ nekk ci xare. Loolu parce que state of emergency daf day jox président bi doole yoo xam ne under normal circumstance du ko mun a am. Ñaareel bi mooy su fekkee ne tam da nga bugg a am assistance, aid, both local ak internationally, state of emergency bi daf dee mun a yéwénal loolu. Soo di nga gis ne tey, comme li ma dee faral di wax nit ñi, Gambia is a free market economy. Soo gisee am na ñu fi doon jéem a génnee maalo, diw boo ko yóbbu Sénégal ak yooyu, ñoom Guinée ñu jàppaleen, state of emergency bi moom moo indi doole yooyu noonu. Waaye su nekkuloon ak state of emergency bi, Gambia free market economy, ku nekk am nga sañ-sañ pour sa marchandise nga jaayee ko fu la neex. Waaye ndig state of emergency bi won nañ la ne léegi nag comme que réew mi dañ war a am luñ denca loo xam ne su affaire yi buggee ñànga ñu am lu ñoo lekka. Soo kon state of emergency mooy protect réew mi, du sa protect président Barrow wala protect nguur gi, protect waa réew mi pour make sure ne dund du manqué. Waaye su nekkutoon ak state of emergency bi, man maa moom suma marchandise, ma ne dama koo jaay Guinée Bissau, kan moom ma war a jàpp? Ak soo ma jàppee ci ban loi nga maa caaj? Su fekkee ne tam jaaykat bi saaku maalo bu doon jar 1000, xëy na benn suba rek mu ne saaku maalo 2000.
Su nekkul ak state of emergency bi, soo ko arresté, si lan nga koo charge? So state of emergency daf dee indi martial law, nga xam ne dina dooleel nguur gi, not only président bi sax, waaye nguur gi ak képp koy liggéey si nguur gi, pour mu mun a régler problème soo xam ne óor nañu ne su nekkutoon ak state of emergency bi duñ ko mun a régler. So di nga gis ne feebar bi su nekkutoon loolu ni kon am na ñoo xam ne xam naa ne am nañ itte boo xam ne dinañ doon jéem a jël lekka bi nit ñi war a dundee yëpp rawale ko pour su ko defee affaire bi manqué, problème am ci réew mi. Te loolu yëpp soo gisee mënut a am, state of emergency bi moo tax. Kon state of emergency bi dafa ñëw pour njëriñ askan bi, nekkut yëfi politique, du politique. Te fooguma ne tam ña bañ tam, xëy na fooguma ne politique a tax ñu bañ, xëy na am nañ seen good reasons, maybe ñoom ku leen laaj nañ ko explain. Waaye tam state of emergency moom yëfi feebar bi, feebar bi xamut politique, feebar bi xamut ku far fii ak ku far fale, moom dafa ree. Te ndéem nag ñun sant nañ Yàlla ba nga xam ne amagut fi doole, doole boo xam ne nit ñi commencé nañ di dee. Kon ñu ngee ñaan Yàlla mu em ci loolu, Abdoulaye.
Ok, dégg nga Mr Njie, Honorable Njie, nu mu ko waxee. La mooy sa jàngat yow tamit? Because gis nañ parliament bi ñu reject propose request bu government bi put forward. Few days si kanam ñu gis président bi mu exercise am doole boobu noonu pour mu yokka am 21 days. La moo si sa jàngat? Dafa am lu fa nekk wala?
No, man, pour man, soo ma laajtee, I think soo ko xoolee, comme nu ko Mr Njie waxee, the president has the right or am na doole bi pour impose a state of emergency, waaye du mun a romba 21 days comme nu mu ko waxee. Anything bi nga xam ne romba na 21 days dafa war a ñëw si National Assembly bi. Waaye ñun si suñu part, man bu ma dégloo proceedings, because follow naa proceedings yi, déglu naa leen te xool naa lan moo tax député yi ñu ne bëgguñ mu yokk dem 45 days. Because in the beginning 90 days la government bi ñëwee njëkka. Ñu ne 90 days state of emergency lañ bugga. Député yi wàññi ko def ko 45 days. Waaye dafa amoon sarta yi nga xam ne lañ teg, comme ni social distancing, comme ni ñi nga xam ne naka la ñoo contrôler suñu marché yi ak yeneen yi. Député yi gis nañ ne si 45 days yooyu, yooyu xewut, especially the subcommittee bi nga xam ne was dañ ko set up pour COVID-19. Ñooñu ñëwoon nañ ak recommendation bi nga xam ne mooy ne 21 days with stiffer sanctions or what would say, yes, or waaw, wala measures. Man personally, man boobu laa téye woon, because 45 days bi gis nañ ne 45 days romba na. Lan moo change? Were we able to prevent the spread of the COVID-19? No, because yokku na. Waaw, waaye man dëkk bi nga xam ne ñu ngi fi nga xam ne 84% of us live under poverty, ñu ngi si dilemma bi nga xam ne it is either to perish or to perish. Man noonu laa koy ooyee, because perish one bi mooy ne COVID-19 moo ñooy rey, second one bi mooy ne xiif ak sonna moo ñoo rey. So naka la ñoo balancer ñaar yooyu mun a am ne dinañ mun a contain virus bi? Boobu nekk beneen problème. So man soo ma laajtee man, 21 days bi nga xam ne la National Assembly bi gaa seen select committee bi nga xam ne lañ propose, man boobu laa téye woon, because gisuma li nga xam ne moo weccu si first 45 days yi. Xanaa xaalis bu ñëw xamuñ fu mu dugga.
Kon si yow dafa mel ni 45 days bu government bi doon request.
Man, I didn't buy the idea, because man gisuma ni nga xam ne if it's going to be the same comme first 45 days bu romb, amul njëriñ. Waaw, COVID-19 amul tànk, amul loxo. Ñun as human beings ñooy carriers of the virus. Ba tamit boo waxee ñit yi tamit ne state of emergency war naa romb rek ne ñu mun a am xaalis dugga si réew mi. There was measures yi nga xam ne lañ teg, measures yooyu should have been fulfilled. Select committee bu nekk parliament is a select committee of different political parties ñi nga xam ne ñoo fa nekk. Waaye man lu ngay wax, man tam loolu laa jën bàyyi ne su nekkee ne dañoo def state of emergency, na nekk 21 days, but na am measures. For example, we have to enforce these measures. Measures yi, I think government dafa war a dem to a point ne authority dafa war a exercise, ñu make sure ne bu ñu buggee control COVID-19 ne def nañ ko si yoon yi nga xam ne dinañu aar ñun yëpp.
Kon authority exercise si
Man fooguma ne the first 45 days, man, I don't think there was enough authority, because nga dugga marché Serekunda, it was the same. Even si kaw tali, it was the same thing. I think in as much as we have a responsibility as citizens, but I also think ki nga xam ne social contract bi jox neen la doole as the authority of the country, war yow tam war ngaa mën a exercise yow sa authority. Te National Assembly bi si man loolu la ñu wax, te man loolu laa bàyyi.
Ok, dina ñëw si Honorable Abdoulaye Mendy, moom tamit mu jox ñu jàngatam si li nga xamante ne moom moo xew si fan yi passé.
Ok, jërëjëf Alaaji Abdoulaye Ceesay. Comme ni ko suma naataango yi waxee, mooy li jëm ci declare proclamation président bi. Man, I for one would say it is right pour moom mu def ko comme ni nga xam ne Noonu la ko constitution bi doolelee. Waaye li doon gën a jekk mooy pour it mu ànd ak ñi nga xam ne ñoom la constitution bi dooleel pour ñu nangu loolu wala pour ñu dajji ko, parce que ñëpp yéene gi mooy lan? Pour ñu gis ne xeex nañ daan fi corona. Gisuma benn difference bu fekkee parliament bi ñoom propose nañ 21 days mu ànd ak ay strict measures yi nga xam ne mooy tax loolu mu sax. Ñu war a bañ loolu, président bi ñëw ak 21 days yi nga xam ne tam mooy tax pour loolu sax. Yëpp mu ngi mel ni ñëpp, dafa mel ni daal sotti ceeg def ci la. Kon mu ngi mel ni ñëpp benn yéene bi lañ am. Waaye li ci gën a am importance, Alaaji, fu mu nekk ni mooy Gambian bi moo war a feel ownership of this 21 days yi nii. Man dama dee ne, dama ne woon first 45 days yi, biñ ne 45 days wala 90 days, ma ne the number of days is not important. Li gën a am importance mooy Gambian bi pare pour challenge lii di COVID-19 bi nii, pour gis ne daan na ko. In which way? Mooy lan? Ñu adhere to the advices yi nga xam ne health experts yi ñu ko advice, ak yi nga xam ne tam li ñoo tere la ci biir réew mi, ñu nangu pour ne lii dañ koy war a bàyyi. Alaaji, du rafet lool pour ñu gis ne comme nee nañ ne ci misaal lii dañ ko tere léegi ci biir réew mi because of COVID-19 bi, nuñ ko mën a xeexee. So as a Gambian, man maay expect ne a law enforcement agent moom ma war a taxawu pour make sure ne dama comply ci laws yooyu. In the event kooku bu fa nekkutee, lu ma neex laay def. So li ma wax foofu mooy ñun ci suñ boppa ñoo war a feel ownership of this thing. Bu mu nekk mbiru ne government bi moo ne nañ a jël 21 days pour state of public emergency bi, or président bi moo wax lii. Président bi li moo wax ak government bi li moo wax yëpp, boo ko seetee, at the end of the day, it's to protect lives of Gambians. So Gambians yi nga xam ne ñooñu la ñoo bugg a protect seen lives, man kenn du ma gën a bugg a suma boppa den. What would that mean? Mooy lan? Yow ci sa boppa yaa war a taxaw ne man maay aar suma boppa, parce que tey ñu jël 21 days yi wala ñu jël 45 days yi, Gambians yi ci seen bopp buñ ko acceptutee, it may not work.
Dafa mel ni dañoo resort to leneen rek.
Leneen.
Ok, Honorable, dinaa la laaj, proclamation bu président njëkkee def mooy 21 days yu njëkkee def, parliament bi ñëw yokka si 45 days, ba pare parliament bi ñëw reject request bu government bi put forward. Ndax da ngaa term state of emergency bu passé, ndax da nga ko term as failure wala successful?
Absolutely not. Du ma wax ne dafa fail, parce que buñ xoolee trend bi, trend of infection ci yeneen réew yi, dinañ xam ne Gambia mu ngi try bu baax.
Si ban aspect?
And because of transmission bi, ñu ngi ko contain, nit ñaa ngi ay thousands, ñun ba léegi ñu ngi ñaata? Ba dee egguñ 50.
Yeah, but
So, non, maa ngi ñëw. So di nga gis ne, gis nga affaire bii warta nekk government versus the rest or the rest versus government. This is a Gambian issue. And the responsibility of any government, and I mean any government, is to protect its citizens. Te loolu la government bi di jéem a def nii. And regardless of ban party nga bokka, you are a citizen of the Gambia. There is no such thing like UDP Gambia, no such thing like NPP Gambia, GDC Gambia or DOI Gambia. There is the Republic of the Gambia. Te ki ko jiite moom, responsibility am constitutionally mooy mu protect lives. So moom loolu la moo def. Comme li Ablaye wax, su fekkee ne nag declare nañ a state of emergency, man gëwma ne Gambian si dañ war a toog ba police yi di leen arrest pour ñu def li ñu leen wax. Man gëwma loolu. Because man dama gëm ne réew mi ay borom xel ñoo fi nekk. Dama gëm ne réew mi ñu bugg a seen boppa ñoo fi nekk. Soo gëwma ne su nguur gi ne toog leen seen kër, wala bu leen joxante loxo, wala bu leen comborloo si marché yi, gëwma ne da ngeen war a xaar ba police officer ñëw, law enforcement officer, pour ngeen soog a bañ a def loolu. Kon nite mu ngi bugg a manqué ci loo xam ne dañ la ne yow la ñoo aar. Soo su fekkee ne sax député yi dañ gëm ne loolu amut, jarutoon ñu bañ. Kon ñoom nañ liggéey ak government bi, because ñoom they are part of government. The National Assembly is part of government. Nañ liggéey ak nguur gi, wane ne ñoom si seen bopp sax am nañ rôle bu ñoo play seen constituency si, gën a enlighten nit ñi, gën a wax nit ñi ne leen feebar bi is real, it's not a joke. Waaye xam nga Gambia problème bi ñu am, ñu bari dañ jàpp ne feebar bi caaxaan la. Te lii tax pour ñu gëm ne feebar bi am na, Yàlla ñu si Yàlla musal, mooy nit ñi commencé di dee fii. And ñun kenn ñaanul Yàlla loolu. Pour nit ñi commencé di dee si dëkk bi, pour nit ñi soog a gëm ne feebar bi is real, that would be catastrophic. Soo gis nga, war nañoo passé foo xam ne we tend to politicize everything. Dañ war a weesu foofu. Dañ war a xam ne Gambia pour mu dem, that is the responsibility of every Gambian, regardless of kan moo nekk in power. Parce que président bu mun a ñëw, you need to work with Gambians to move this country to another level. No one man can do it alone.
So kon man gis naa ne affaire bi success la, because ci biir 45 days yi, seetal suñ neighbor, ci biir 45 days yooyu ñaata infections lañ am, community transmission. Ñun Yàlla ak ñoo dimbale, ñu ngi koo contain. Lii du affaire politique, lii is affaire suñ health. Ñun ñëpp foog naa li ñu war a ñaan Yàlla mooy bu mu yokk, parce que you never know su yokkoo ndax yow doo génn next door ñu wàllal. So man noonu laa ko gisee ne affaire bi is a Gambian problem.
Waaw, dinaa def follow up question.
Waaw, it's not like government versus the rest or the rest versus government, because this, we are all in this together.
Waaw, ok, gis naa comme with regards to regulations yi, because soo demee si marché yi, nit yi ñu ngi fa fees tep. Soo demee tamit ñu ne am 10 nit waruñoo daje si benn place. Da nga dee gis loolu noonu si mbedda yi, da nga ko dee gis si marché yi. Ñu ne jumaa yi buñ jiite ba pare, soo demee si jumaa yi tamit ñu ngay jiite. Ñu ne shops yi ñu ubbi time bi ba time bi, da nga dee gis si yeneen shops yi gars yi dañ dee ubbi bi si suba ba ngoon. So comme si fànn boobu noonu laa nekk di waxee, regulation suñ teg ba pare, gis nañ tamit am last cases yu ñu nekk di am, ñu si gën a bëri Sénégal la gaay nekk di jógee, te ñu ne ñu ngi tëj border yi. Regulations yooyu noonu laa nekk di wax, ndax yooyu di nga ko term success?
Thank you. Xam nga Sénégal ak Gambia dafa amul border. Dañ identify official entry points rek, ñu ne foofooy border. Gambia, Sénégal is such that am na yenn dëkk yoo xam ne, Abdoulaye, benn kër gi mu ngi Gambia, beneen kër gale mu ngi Sénégal. Soo buggee taal sa gaz, da ngaa jàlla fii nga aba fa maj nga ñëwaat. So in a situation like that, dafa difficult trop pour nga contrôle ko. Waaye therefore kon lanaay njëriñi alkaali yi, lanaay njëriñi chief yi? And this is supposed to be a battle of the government machinery, and that government machinery includes every citizen of this country. Su fekkee ne yaa ngi si dëkka, nga gis kenn ku jógee si border Sénégal yi foofu dugga si dëkka bi, war nga koo mën a dem boole alkaali, ñu am fuñ koo teg, oo ñi ñu war a oo ne leen diw dafa jógee si border bi ñëw dugga fii. Waaye nit ñi si sa bopp ñoo laa suturaal. Yaa ma understand? Soo boobu benn la. Beneen bi, yaa ngi affaire yi marché yi. Gis nga benn dee dama dem marché Banjul, mooy just si early days of the declaration of the state of emergency. Ñi dee jaay piis noonu ci marché Banjul, because dañ ne woon 100 meter square from the market, ñooñu waruñoo teg. Waaye am na ñoo xam ne daf leen pare woon a jaral xeex ak police yi. Daddee maa ngi fa, dama wax ba ñaxa pour woon leen ne police yi li ñoo def nii pour seen own protection la. Amul benn nguur boo xam ne dina eewu suba mu neex ko rek ci coobare boppam mu ne Kémo fu moo demee am livelihood am, mu ne ko bul demati foofu. Condition la, condition boo xam ne indi luñ ko suñ boppa. Dafa mel ni tey Kémo mu toogoon këram rek, dog ba pare toog di fiixlu, am yenn kataa yu jógee si biti rek ñëw indi kataa këram. Xam nga Kémo cause-ut kataa bi, waaye he will have the responsibility to resolve it. So situation
Loo mean si loolu?
Li ma mean, ñun xam nga ñun feebar bi faa xewut, faa xewoo ko wut Gambia. Dafa am fu mu faaxee koo ñëw, waaye we have to deal with it. Loolu laa la explain, moom laa la explain, laa la ne Kémo su toogee këram, génnut, njabootam génnuñ, am ay nit ñu jógee ci biti ñëw indil ko kataa ci biir këram, moom kilifa la, dafa war a toog di seetaan? Mooy solve problème bi, waaye he didn't create the problem. So government loolu la, government, whether the decisions are popular or unpopular, it is the responsibility of government to make those decisions, and any government.
Ok, dinañ ñëw si yow, same question laa la laaj, because gis naa bu mu doon wax yaa ngi xala yëngal sa boppa bi. Ndax previous state of emergency mooy 21 days bu président bi déclaré woon ak 45 days extension bi, ndax di nga ko, soo ko rate, ndax da nga ko jox success wala failure?
And to be honest, man, I think it was a failure.
Why?
I'm gonna be frank with it. Man, one, I think government of the Gambia sax jëluñ COVID-19 seriously in the beginning because, man, I believe Yes, si loolu laay ñëw.
Loo mean si
I don't think ne Sénégal declare nañ am nañ case. The head of state mu jógee fii dem Sénégal. Man, I think bu Sénégal declare woon ne amoon nañ case rek, borders should have been closed. In as much as borders are entry points, ne comme nu mu ko waxee dëgg la, Gambia ak Sénégal kay ñun ñoo dee wax ne benn bopp la, kenn mënu koo xar ñaar. It's literally the same country. But colonialism moo ñu def English, ñi def ñu France, ñu am borders. But I believe ne man su ma nekkoon president or man ma nekk in a position of authority, ak ma yëg ne, ma use the same analogy rek, ma nekk suma kër, yëg ne si beneen kër bi am na lu fa xew. Ni nga, no matter what, especially feebar bi deadly ni COVID-19, no matter ni nga xam ne soxla naa fa dara, I think there are other ways ñi nga xam ne mënoon nañ koo solve than the president himself going to Senegal. Man, I think it sent a bad signal, which is one. Secondly, I think the reason ne ñun amuñ case yu bari mooy ne, thank God, there has been at least a lockdown in Senegal.
Because ñun we are covered three parts by Senegal.
Si region si.
Waaw, Senegal covers the Gambia on three sides except the west, which is the Atlantic Ocean. So Senegal bu amee good ways of controlling any pandemic or any virus, we have a good chance of surviving. Because Ebola bi tamit noonu la xewoon, Senegal were able to contain it, dugut, so ñun sonalu ñu dugg fi. So, but even though with the COVID-19, Senegal actions they do daf dee reflect fii. I think the reason mi nga xam ne lu ñu jàppale bu baax was ne Senegal dafa put in that curfew, which is one, and they had yeneen measures yi nga xam ne were put in place. Thirdly, I think tamit ne fii ñit yi tamit bu ñu dooree, because parliamentarians ñu wax, they did a good job. Because man yi xam No, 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 no.
They did it by rejecting the request?
I mean, sensitizing their people. Parliamentarians, regardless of their political party. Comme nu mu ko waxee, this is a national pandemic. This is a pandemic we're fighting. It's a war the country is fighting against this virus. And it's a global war. Ñun, man lii laa dee ooy ñun suñu own world war. We are fighting a biological war. So man, I see ne, I think parliamentarians, regardless of their political party, and the subcommittee was headed by, I think the health subcommittee is headed by Ousman Sillah. I think they did a very good job in what they did in sensitizing people. And even private individuals have been doing a lot. CSOs, private individuals, not even with supporting communities with food rations and other things. So I think everybody has joined this. I don't think anybody is politicizing this, but I think Gambians also have the right to show their grievance.
I'm sure he will disagree with you on that part.
It's an opinion. Yeah, it is not a fact. I'm just sharing my opinion. Yes, Gambians also have the ability to show their grievance against something that they think didn't go right. Thirdly, I think it's just unfortunate that even with the first 21 days that was declared by the president, I think the good part of it was ne suñ school yi tëjoon nañ, because it was gonna be a hotbed for the spread of the virus. But when it comes to the commercial centers, I think boobu we failed. Waaye nu mu waxee ne police officers shouldn't The country, because the state is everyone.
Who failed? Yeah, no, I just want to confirm, yeah.
Yes, loolu moo tax ma ne we. Yeah, we failed as a country. But the buck stops with the leadership. Foog boobu tam foog ñu accept boobu. We are all the country, but bii moo tax ñu sànnil nit karta pour mu nekk fa, pour mu ñoo defaral decisions. Then du moom rek, but even the parliament. So man, I think it got to a point ne, my point I was trying to put across. Ñu ngi wax affaire yi, the closures of the commercial centers. Yes, there's a point he said about ne nit warut a toog ba police wax la ne tëjal sa lifin. But even not during pandemics, even on a normal circumstance, we need the police to keep law and order. There would be people like moom nu mu waxee rek, kataañ yi nga xam ne kataañ mu ngi leen, or circumstances yi nga xam ne dina leen push. Because we are talking about a country where 84% of the population lives under the poverty line. Ñu bari suñu dunda si everyday lu ñoo jóge ka daanu la. So boo waxee ñooñu toog bu ñu dem fen, dina jafe torop. This is why we need authority to regulate and to enforce.
Waaw, waaye mu wax na ne government bi wax nañ ne ñu ngi andi comme food package pour dimbale nit yoo xamante ne nii nekkuñ di lifin di wala?
Waaw, waaye loolu depuis kañ, in the first 45 days, was that shared among the people?
It was being distributed si Gambia bi yëpp, wala?
Man, I work for a municipality and I know when we received our rations. We received it last week.
Last week.
Yes, so for the first 21 days and the 45 days.
So da ngeen ko receive 40 days?
Well, it's almost 60 days, huh? Since the first, yes, We received it last week.
Since the first, okay, since the first declaration.
So ñun receive nañ suñu bos last week. But what we are saying is ne, you don't expect people to also sit and wait for almost 60 days. People are going to go out, but even bu ñu génnee lifin, loolu moo tax ñu am police. This is why they're paid, to regulate, to make sure that the law is enforced. So man, loolu moo tax, in as much as ne ñun, we can take responsibility as citizens, but the buck stops with the leadership. And we must accept, the first point of solving a problem is accepting that there is a problem. Once you accept there's a problem, solutions can come up. But once we want to deflate it and make it seem like there's no problem, we will never be able to No, I'm not talking about him personally.
Do you think that's what Mambajik is doing? No, I'm just asking. I'm just asking. Do you think what he's Okay.
I am speaking generally. But I also think it would be nice for also to admit ne, the first state of emergency didn't go as planned. And from there we can learn from our mistakes. Yes, and from there we can learn from our mistakes, correct them, and make sure that the next 21 days we are getting into, we tackle it as a country and come up with better results.
Do you want to respond to that?
Well, just, it's not going to be a response, but just a clarification. You see, there's a big difference between failure and having challenges and hitches. We did not fail as a nation, but there are challenges. And those challenges will continue.
So long as the people believe that they must go out to earn a living. Because there is no government in the world that can give its citizens enough food in any situation. But the people need to understand that these are special circumstances. And in special circumstances, you need special decisions to address them. Given everybody nangu na ne problème am na, boobu moom laam-laame wuñ ko. Problème am na, challenges am na. Gis nga, képp ku bugg a declare state of emergency si réew mu mel ni Gambia, di nga am problème. Because nit ñi ñu bari suñ xëyee la ñoo dem lijjanti lu ñoo joxe dépense tey. Soo kooku soo ko ne toogal ak loo ko mun a dig ne ko dinaa la ko jox tam, kooku toogaam dafa jafe.
Te loolu moo xew wala?
Loolu moo xew, loolu moo xew because of lim wax fii, nit ñi dafa bari ñoo xam ne, Ablaye, suñ xëyee la ñoo dem raba raba pour dunda. Soo leen ne toogal, foog mu métti.
Kon loolu nekkut failure si side government bi?
No, it's not a failure, it's the circumstance, situation bi nit ñi nekk la. Ñaareel bi, comme li ma ko wax, police yi dañ war a enforce law. Waaye xoolal, gis nga police itam, bàyyi leen ne si community bi lañ jógee. Ay nit borom family lañ. Léegi-léeg sax ñiy jaay, léegi-léeg ñu bokkaa police yi. Xam nga, nga ñëw toog, gis nga def dee bi ñu waxee gars yi ne nañ tëj jaaykati piis yi, man suma yaram bi sax dafa mujjee daw. Am na ñoo xam ne dañ ñëw ne ma, ma ne, gis nga ñun fi mu nekk nii, am na koo xam ne mu ne ma, suma ñaari jabar yi ñoo maa kol nii, maalo bi dafa jeex. Soo tey su ma jaayut, aw ma benn opportunity pour xam fu ma amee xaalis pour yóbbu. Imagine nga wax ma lu mel noonu. Su ma fa amee woon xaalis, dama leen a jox ñu jëndi maalo. Waaye loolu taxoon na tam ñu ne, ok, kon léegi government nañ try ñu apply some flexibility. Ne na gaay tëj suba ba 2 ñu ubbi, wala ñu ubbi suba ba 2. Xam nga.
Did that work?
It's a constant. Waaw, because bitig yi Banjul léegi 2 lañ dee ubbi, 2 lañ dee ubbi ba foog naa 6. Waaye tam nit ñi tam suñ leen ne ubbi leen pour ngeen mun a am foo leen di dundee tuuti, nañ respect matuwaay. Suñ leen utal paan o siwo or something, nga def fa ndox, nga def ko sa bunti bitig bi, bul nangu more than 10 people si sa bitig at a time. Nañ respect loolu. Ku respect loolu rek, I agree with him, na police dem tëj sa bitig.
Waaw, may ma ma.
Xaaral ma lifin tuuti rek. He spoke about challenges, wax na affaire challenges. Ak ne bi nga, waaye man lu ma bëgg rek mooy ne bu nekkee da nga set something up, you have a target to fulfill, right? Target bi soo ko amutee, that I believe is failure, because dafa am time frame. Boo ko mënutee fulfill within that time frame, I think is failure. I will accept ne as a third world country, we are third world, we are poor as a country. Waaye comme gis nga lu mu wax, the last part, this is what the police are supposed to do. For example, there are regulations that are put in place. Ñu ngi la jox time mi nga xam ne ñu ne da ngaa open from this time to this time. Ñu ne si benn shop warut a ëpp ñaar wala ñetti nit si biir shop bi. These are things we expect the law enforcement to be in place to make sure ne mu am. Ñun waxuñ ne law enforcement bokk nañu, o man waxuma loolu. But what I'm saying is ne if we want to fight COVID, comme nu ma ko waxee, it's either to perish or to perish. How do we balance that? Is by making sure ne flexibility comes in play, but in as much as flexibility comes in play, we must be able to enforce those measures that we have put in place.
Ok, boobu set na. Am Mr Mendy, bugga naa yow tamit am sa jàngat, because ñu bari ñu ngi wax ne state of emergency bi failure la, because government bi lu gaay waxoon ne lañ bugg a def dara daanaka mutut si, because benn si ñoom comme distribution yi maalo yi ak sukur yi ak diwlin yi, gis nañ depuis buñ ko am waxee ba léegi ñu ngi def distribution si, waaye benn kër am jotagut li nga xamante ne nii moom moo nekk am ñam yooyu noonu, te loolu dem na ba expire. La moo nekk sa jàngat si loolu?
Ok, Alaaji, li ma njëkk a jàngatee ci loolu mooy buñ koy seet ci àddina bi nga ko nattee, parce que lii pandémique la. Buñ nee pandémique, li wër àddina bi yëpp la. Bu ko nattee rek ci sa level, buñ ko buggee nattee ci Gambia, dafa toll ne ñu ngi ko consider ci suñ local level bi. State of emergency, réew yi ko declare yëpp ci biir pandémique bi, amul benn réew bi nga xam ne succeed na ci 100%. Parce que li xew mooy lii du luñ waajal. Te tam matuwaay yooyu jël tam dafa nekk ay matuwaay yi nga xam ne loolu mooy lii reflect ci sa community wala boog ci sa askan bés bu nekk. Tey buñ ne woon tey jii nii, comme ci misaal biñ tàmbalee, dañ ne woon na yëpp tëj. Ñu dem a dem ba ci yàgga ñu gis ne flexibility xëj na fa, comme niñ ko waxee, Samba na ubbi 2 waxtu, Demba ubbi 3 waxtu, Kumba ubbi 4 waxtu. Understand nga? Loolu yëpp pour flexibility la. Bu fekkee ni nit ñi nga xam ne ñoom la, ñoom ñoo tax flexibility boobu ñëw na, ñu gis ne lii de ñun la ñoo aar. Tey jii nii am na kenn ki nga xam ne bu xamee level bi nga xam ne danger wala harm bi COVID-19 mun a indi ci society bi, du ko jaral sax pour mu dem ubbi butikam pour 2 minute.
Talk less of ñu jox la 6 hours. Yombut, dëgg la, ñun ñëpp a acknowledge ne du Gambia rek, am na lu bari ci biir Gambia fii nii. Balaa ñoo xëy seen kër duñ ndékki, dañoo xëy ba pare doog a am luñ yónnee seen kër pour ñu ndékki, waxantuma la añ. Kooku boo ko buggee teg benn bés rek ci biir këram, yaa ngi ko teg problème bi nga xam ne coronavirus du ko ko teg bu génnoon ci biti xëj na. Waaye li ñoo wax mooy tey ki nga xam ne pour génn ci biti dundal njabootam mooy yéeneem, waaye génn ci biti ngir dem dangi dangi indil lim dundal njabootam, loraale ci njabootam tam, loolu du yéene gu rafet. Parce que lan la, looy dem jëli ci biti, mun na am nga gàdduwaale foofu feebar jooju, indi ko sa biir kër pour lor sa njaboot. Foofu laay waxee ne ownership mooy lan, responsibility lañ war a jël.
Kon ba léegi tontuloo wala satisfy ma si question bi. Government bi dafa fail si?
Mënuñoo fail, loolu laa la wax. Dama la njëkk a tontu foofu, ma ne la amul benn réew ci àddina bi bi nga xam ne dafa Succeed 100%.
Déedéet, Gambia in particular. Kon fail na.
Talk less of, non, challenges lam dee nekk, comme niñ ko waxee. Xam nga luy failure mooy COVID-19 bi dem na ba jeex tàkk, ñu gis ne Gambia liñ ci def yëpp daanaka fail na. Wala COVID-19 bi, dama la ne COVID-19 dara la li nga xam ne lu beeta àddina bi la. So every day wala every time, from time to time, daf dee am jàngat yu ees yuy am. Kon li nga xam ne day soppeeku bés bu nekk, nooy waxee nit ki ne fail nga te pareeguñ ci?
Kon déedéet, déedéet, ma ne 21 days yi ak
21 days bi yëpp la ñoo wax, xam nga.
Waaw, loolu laa nekk di wax, loo xamante ne ni passé na ba pare, waxuma bu nga xamante ne ni si lañ dugga de. Bu
Parce que ci lu passé lañ dem ba yokka 45 days yi. Bu fekkoon lu passé loolu am nañ ci 100% liñ soxla, comme ñëpp niñ ko waxee, dafa nekk ne duñ doon need 45 days yi. Mooy li ma la wax, number of days is not important ci man suma gis-gis. Man li gën a am importance ci COVID-19 bi mooy responsibility.
Ok, Paco, sorry, Abdoulaye Mendy, léegi dinaa la ask a direct question.
Ok.
Previous state of emergency bi mooy 21 days bu proclamation bu président bi ak 45 days extension bi. Ndax yow da nga ko gis as a failure or success si lu passé, based on regulations yi nuñ demee ba ñu àgga fii nii tey?
Amut benn failure bu ci nekk, dafa am ay challenges yu ci ne. Alaaji, xanaa kañ ma laakal la ko ci.
Ba léegi understand naa. Kon si sa gis-gis, success la, nekkul failure.
Non, dafa am ay challenges yi ci nekk. Success tam doo ko mun a wax te pareeguloo li nga def. Xam nga fi ñoo waxee mooy tey jii biñ ñëw, bi nguur gi ñëwee ba mu declare 21 days yooyu noonu. 21 days yooyu dafa am ay challenges yu bari yi ci am. Bañ dem ba gis ne fi mu toll nii de, 21 days yi du faj yëpp. Moo tax ñu dem yokkulu. Bu fekkoon ne success la 100%, waaw, loolu laay wax. Bu fekkee ne success la 100% lañ cee ut, duñ doon yokkulu 45 days yi. After 45 days itam ba tey dina am ay challenges yu cee nekk, parce que lan la, mooy lan, nit ñi ñoo acceptagut lii. Gis nga 21 days yi fi nekk nii, fi mu toll nii, yi ñoo joxee nii, fii la ñoo mun a xamee ndax askan gi li ñoo woote ci ñoom mu ngi ci ñoom wala déet. Ndax lan, ñoom ñoo sànnil njiiti réew mi karta pour mu doxal réew mi wala ñoom ñooy doxal réew mi? Parce que li xew mooy njiiti réew mi fi mu toll nii, lii ni mu ko déclaré nii, mu ngi laa wan ne mu ngi wane ne moom moo yore executive powers yi. So fi mu nekk nii, bu fekkee wane na executive powers yi mu amee pour declare state of public emergency, kon nag executive powers yooyu noonu dañ ko war a enforce.
Ok, ba léegi, with all due respect, sa tontu bi satisfied ma.
Ok.
Bëgg naa mu clear rek. Léegi dinaa la jox exemple. Comme ni ñu waxee, border bi ñu ngi ko close, waaye gis nañ few cases yoo xamante ne nii Sénégal lañ ko jëlee. Gis nañ am marché yi comme nuñ ko waxee woon. Gis nañ tamit nit yi ñu ngi dajaloo more than lu government bi wax, maanaam 10 nit yi. Gis na nit yi ñu ngi dajaloo more than loolu noonu. Soo demee si football field yi, yenn si football field yi ñu ngi play, yenn si jumaa yi ñu ngi julli, ba moo jotoon na sax ba ñu sentence oon si ñaari imam. So loolu noonu su nekkee ne da nga ko term, loolu da nga ko term as a challenge or a failure?
Loolu challenges la, because the major challenge mooy acceptance. The major challenge bi nit ñi am, bi ñëpp am ci world bi fi mu nekk nii, mooy pour gëm ne lii is a reality.
So askan bi acceptuñ ko wala?
Non, boo déggee askan bi acceptuñ ko tey, Alaaji, man su ma demee ba xam loraange gi ma COVID-19 bu mun a indil, du ma jaral ma war a risque suma bakkan bi ngir alal.
Abdoulaye, pour ma dimbale Abdou, sa turandoor. Xam nga du la definitely yow li nga bëgg a déggee ci moom du la ko mun a wax because
Déedéet, déedéet, man bëgguma déggee si moom, man laajte laa ko laajte rek.
Waaw, non,
su ma tontuwee rek ma satisfy, tontu rek laa si bëgga.
Because of failure amut.
Failure amut.
Xam nga fu failure doon amee? Because challenges la ngir ne nit ñi dañ war a toog seen kër yi te ba léegi ñu ngee génna. Waaye because dañ bugg a dem dunda, dañ bugg a ut lu ñoo dundee. Xam nga kañ la doon nekk failure? Ñu ne ci biir 45 days yi ak liñ declare state of emergency yëpp, feebar bi yokku na, nit ñaa ngee dee, nangami nit ñi dee nañ, understand nga?
Yaa ngi understand? Su boobaa dinañ ne lii fail na because of liñ ci gën a ragal, the worst moo commencé di am, mooy the ultimate price. Loolu amul fi. Kañ wax ne dafa dee, kooku xam ma Bangladesh la, xam ma kooku dafa jógee ñëw ak feebaram ñëw, understand nga?
Ba léegi.
But li ma wax mooy, mënuloo wax ne 45 days yi is a failure. It is not. Am na challenges. Challenges te yéen ak Kémo yëpp li ngeen wax mooy ñiy génn.
Déedéet, déedéet. Pour ma To make it clear, To make it clear, man waxuma ne failure la wala du failure.
Non, maa ngi ñëw, maa ngi ñëw. ñiy génn.
Because
Non, maa ngi ñëw, waxuma ne yaa wax loolu, ma ne ci li ngeen wax ne génn bi nit ñi di génn boobu, I agree.
Ak maalo yi, Distribution yi maalo yi, because
boobu is indisputable. Non, dama distribuer maalo yi, Ablaye, déglu ma.
Boobu man àndaguma ci sax.
affaire bi Affaire bi, am happy ne Kémo wax na ne moom mu ngi liggéey si council bi. Su fekkee ne exemple KMC dañ war a jot, exemple, c'est 1.5 million bags, exemple, ñu jot 500,000. Man de su dee maa jiite, su dee, non, waaw, gars yi xam nañ exemple laa wax, waaye nag na ngeen ko toppa de. Waaye li ma wax mooy, gis nga, xam nga su fekkee ne Kémo moo jiite council bi, for example, mu war a jot 1.5 million bags pour the population of the Kanifing municipality, mu jot 500,000 agum. Gis nga, it would be logical pour mu téye 500,000 bags yooyu ba mu jot li des, because xam nga Gambia dañ toll si situation boo xam ne loo fee def is sensitive. Tey Kémo su jëlee 500,000 bags yooyu mu dem joxe ko, dañoo ne Kémo dafa seet nitam yi rek mu jox leen. Balaa ñoo xam ne am na 1 million bu des, ñu tuur ko coow boo xam ne yaaxa deram si social media bi ak lu nekk. Man de su ma jiite woon, liñ ma war a jox yëpp jotuma ko, damaa ñëw ma def ko si store. Su ma jotee yëpp ma def distribution, te su ma distribute dinaa oo ñëpp, all stakeholders, ku nekk toog, alkaali yeeg everybody. Su ko defee ñu def ko transparently, ku nekk jot li mu war a jot. So dafa need nag process ci li ma gëm man.
Ok.
May ma ma daaneel ci mbiru state of public emergency bii nii. Te tam, Alaaji, boo ko seetee ba seet, suma naataango Kémo am na lim fi wax luñ mat a bàyyi xel, mooy Gambia, Sénégal moo ko surround ci three adam yi yëpp. Tey jii nii, lu yëngu Sénégal, lu Sénégal dem ba mënut a contrôle, Yàlla tere tereeti ko, Gambia fii lay am si base. Jamono bi nga xam ne Sénégal ñu ngi tighten noon seen lockdown bi, jamono boobu Gambia mënoon nañoo nokki ñu ne alhamdulillah. Waaye gis nañ ne fi mu nekk nii Sénégal ci boppam moo wàññi lii di lockdown am bi. So Gambia nag fii lañ gën a war a taxawee, parce que majority of cases yiñ fi am, yiñ fi jot a am nii yëpp, cases la yi nga xam ne dañ ñëw. Ñu ngi ubbiwaat bunta bi pour ñëw bi gën a mun a dool, pour ñëw bi gën a mën a am ci biir réew mi fii. Kon gis nga fi mu nekk nii, pour ñu contain feebar bi comme niñ ko nekk di defee fi mu toll nii, dañ war a redouble suñ efforts. Mooy lan? Ñëpp, askan gi yëpp, parce que fi surtout ñu ngi jubal si nii ci wanteer yi, mooy korite gi and so on. Gis nañ suñ mbokki sénégalais yu bari yi nga xam ne fii lañ dee ñëw foraatuwee and so. Ñenn ci ñoom ñu ngi demoon Sénégal, léegi dañoo ñëw. Lu ñu wóor ne bu ñuy ñëw dinañ indiwaale jàngoro jooju and so on. Moo tax nag 21 days yi nii gën a am solo lépp li nga xam ne amoon na ci ginnaaw. Fi mu toll nii nag la Barrow war a jël lépp luy responsibility ak executive powers am yi, gis ne implement na state of emergency bi nii, ba Gambian bi ci boppam gis ne, ah, la ma doon bañ ci mbir mii de, dëgg la, kilifa gi mu ngi koy fulal, man it naa ko fulal.
Da nga bugg a add?
Man, I just want to come back to the whole idea of failure or success. I think the main purpose bi nga xam ne lañ def state of emergency mooy ñu control the spread of COVID-19 ak ñu maintain ko. Ne number yi nga xam ne amoon nañ ko, nga gis bu mu yokku. Boo waxee da ngaa compare Gambia mi nga xam ne ñu ngi am population of 1.8 million to 2 million people, nga ko comme ñun ñu ngi am 24 cases, I think, ñun.
24.
Nga waaw, 20?
25. 24.
Ok, 24, 25. Nga bugg a ko compare ak dëkk mi nga xam ne mu ngi am 40 million people, ñu ngi am 1000 case, di nga def mistake because of the ratio. So us having 23 cases or 25 cases doesn't mean ne sonaluñu. But da nga koo compare ak population bi nekk si dëkk bi. Soo compare how many percentage of population bi ñoo ko am. Te man I believe lu tax man loolu suma gom-gom la, waxuma ne loolu moo am. But li nga xam ne moo tax ñun suñ case yi bariwul mooy testing bi bariwut.
Li nga xam ne moo tax?
Case yi bariwuñ. Because ñaari type of virus carriers ñoo am. Am na ñi nga xam ne dinañ am virus bi mu sonal leen, nga gis symptoms. Am na ñi nga xam, majority of people sax ñi nga xam ne dañ dee am COVID-19, dañoo am virus bi waaye du feeñ daal, duñu am symptoms yi. Te depuis buñ bi ko man Bakau laa jógee. Te ñun I think amoon na time, majority of people dañu waxoon ne Bakau ñoo gënoon a bari si ñi nga xam ne ñu ngi am case bi. Bu ñu defoon sax that public testing, nit yi sax ragaloon nañ pour génn si test.
Because dañ foogoon ne soo ñëwee foofu de, feebar bi mun na am sax mu
mun na am laal foofu.
Waaw, test
Waaw, test na. Test naa, naka la, foog ma test.
Waaw.
You know, boo xoolee loolu, di nga realize ne testing bi, man su man, dañ war a gën a double on the testing. Because boo double up on the testing, di nga mën a xam ne, at least suma ñiti ñii ñoo ni ñii ñi nga xam ne amuñ ko. But bu ñu testutee, there might be, man, for example, mun naa koo am tey, ma ñëw toog ak yéen fii, ma laal leen, yéen tam ngeen am ko. So these are all things yi nga xam ne dañ ko war a consider. So man suma point is ne failure, bu ñu waxee failure mooy ne bu ñu dugalee this state of emergency, case yi yokku na ndax yokkuwut? Because the main purpose or the main aim of the SOE was to maintain and prevent the spread of COVID-19. So ñit yi génna, loolu factors la yi nga xam ne would determine. But the main purpose is ndax case yi dina yokku ndax yokkuwut.
Alaaji, foog naa foog ma dimbale Kémo ci part boobu. Parce que lii xew mooy, dafa am stratégie yi nga xam ne àddina bi yëpp yooyu lañ put in place pour xeex this pandemic. Muy réew bu nekk, balaa virus bi di dugga foofu, dang dee am prepare, dang dee toll ci jamono bi nga xam ne pour prevent virus bi mu dugga si la. Bu demee ba dugga si nag, da ngaa seet noo ko container. Gambia ci jamono boobu lañ toll fu mu toll nii.
But are we containing it?
Let me learn. Ci jamono buñ toll mooy pour ñu contain ko. Moo tax li nga wax ci affaire yi pour mu spread, Samba am ko, Demba am ko, yooyu noonu yëpp dina xala jafe tuuti, parce que li xew mooy li mu wax ci ratio Sénégal ak Gambia, boo ko seetee mooy dëgg bi. Te li government bi declare ne 24 cases lañ am ci biir réew mi depuis boobu and so on, mooy official figure bi nga xam ne loolu la government am. Waaye man mii njort naa ne Gambia passé nañ far more than that. Dinaa ànd ak Kémo ci point bi mu wax mooy lan. Loolu lu ko mun a proof rek mooy mass testing foog mu am. Su mass testing amee, ci la ñoo mun a confirm ñaata nit ñoo am virus bi nii fii. Waaye bu fekkee dafa nekk comme ñiñ detect la wala ñiñ suspect nii and so on, loolu dafa nekk official figure bi. Official figure boobu nag, buñ ci sukkandikoo rek ne virus bi amul doole ci biir réew mi, comme 24 nit rek a lii nii and so on. Virus bi dooleem yépp noonu lam dee ñëwee.
So su ma la understand correctly ne official figures yi mooy yu government bi joxe, lu nekk si biir dëkk bi ñu am virus bi passé na loolu bu baax a
War naa passé loolu bu baax a baax, because leena li nga xam ne mooy fact bi mooy, Alaaji, am na kenn ci ñi nga xam ne ñoom ñoo am case bi nii, ñu ne mu ngi jógee woon fa Sénégal, tukki si ñëw dugga Farafenni, spend na a night in Farafenni. Kooku jógee na Farafenni ñëw Kombo gii nii, te bi moo jógee Farafenni, liñ wane mooy amut own personal moto, so commercial vehicle yi la dugga. Ñi nga xam ne bokk na ak ñoom ci biir moto boobu, bi mu ñëwee Barra, ferry bi la dugga, because jëlul gaali boppam. Xam naa ferry boobu tam, ñi nga xam ne bokk na ak ñoom ci biir ferry boobu, ñan ñoo fa war a nekk tam? Ay nit yi nga xam ne expose nañ to this, how to call it, to this virus. Understand nga, and so on. Ak këram tam. Léegi kooku moom ci boppam safe na, because dem nañ ba xam ne moom mu ngi carry virus bi, ba jël nañ ko, teg nañ ko benn place, ñu ngi koo faj. Am na ñeneen ñi nga xam ne lëkkaloo na ak ñoom wala jëflante na ak ñoom ci diggante jooju. Ndax health ministry bi mun na assure Gambian si ne ñëpp lañ gis wala ñëpp lañ jàpp?
Papa, léegi nangu nga suñ point bi.
Kon
Bañuma li nga wax, xam nga dëgga mooy dëgga. Li ma wax mooy 24 bi nga xam ne moom lañ wax nii, loolu mooy official bi. Looloo tax since on the onset dama la ne Gambian si ñoo war a jël ownership of this thing. Understand nga? Parce que tey dégguloo fi mu la waxee, mu ne la Bakau bi ñu ñëwee foofu mass testing bi am na ñu génn si. Balaa ñu doon ñëw Bakau dañ ko try ak Busumbala, it didn't work.
Ok, dinañ continuer because time bi mu ngay dem te bëgg nañoo waxtaan tamit yeneen points. Gis nañ more than 30 days, 30 fan, président bi dafa waxoon ne dinañ dimbale askan bi pour affaire yi dunda yi ni, affaire yi ñam, because ñu bëri ñu ngi toogoon seen kër yi, génnuñ woon, ba pare mënuñ woon a dem liggéey. Te gisuñ benn media outlet si dëkk bi yëpp mu binda wala mu wax ne kër bii nii jot nañ seen ñam bi. Lan moo tax nga foog moo jël time bi ba léegi pour government bi distribute uñ maalo yi nga xamante ni dañu waxoon dañ ko distribute si askan bi?
Waaw, tey de moom report nañ ko on Teranga ne waa Basse commencé nañ jot seen Tey, waaw.
Mooy tey? After 33 days?
Waaw.
After 33 days.
Xam nga, ma ne tey suma brother su nekkoon président Kémo, fi mu mun a em mooy mu def ay pexeem ba indi lekka. Kémo, government tamit dafa nekk ak ay nit ñoo xam ne they are Gambians, they are not foreigners. Ñooñu léegi dañ paas baatin bi ci ñoom pour ñu def seen liggéey.
If they fail to deliver their responsibility, loolu ci beneen affaire la. Waaye nguur bi, ñëpp xam nañ ne indi nañ maalo si dëkk bi.
Léegi comme indi maalo bi rek mooy si seen responsibility wala?
Government bi is an institution. Xam nga, man suñu waxee government as if government benn nit la ku taxaw, daf ma dee jaaxal. Government bi is an institution. Président bi moo lead. Président bi use na leadership am ba indi through his government maalo Gambia. Waaye expectuñ président bi muy enu saaku yi dem di ko joxe. Expectuñ président bi mu dem si distribution center si every region pour distribute. Te depuis bu maalo bi wàccee, ñu ngi koy load si ay truck, mu ngi dem ci region si. So whether nag from the region ndax kër yi jot nañ ko, loolu responsibility keneen la.
Kan?
Fu mu dem du su ñëwee KMC ci fële la.
Comme si governor si wala mayor yi, responsibility ñooñu la.
Governor si, ñoom ñoo jël si foo naa seen maalo yi seen region yi.
Ok, kii moom mu ngi liggéey si council yi. So mun nañoo dimbale si loolu.
Waaw.
Man, I think from the beginning, the process mi nga xam ne la maalo yi dugga fii moo wrong. Boo xoolee ne 2 days tender, dañ def tender si newspaper bi, ñu ne it was open for 2 days. After 2 days ñu gis maalo. The fact ne man, I think for man, I believe in good governance ak transparency. Man, I believe ne the process of acquiring the rice boobu sax, man am naa si suma own reservations. But that's not the point. The point mi nga xam ne konte lu suma brother di wax ne mooy ne institutional failure moo am kon.
Loolu la wax.
Because mu ne su nekkee ne
Absolutely. If it fails to reach the people, there's an institutional failure, and that cannot be. Moo tax li ma la wax, buñ di jël government def ko an individual. It's an institution.
Ban institution moo fail?
The government.
That's my point. So going
In that, no, in the distribution. Su fekkee nga ne ba léegi benn media house report ne am na kër yu jot, xam nga yow loolu nga wax.
Waaw.
Waaye man xam naa ne am na place yoo xam ne ñoom ñu ngi distribute maalo bu yàgg sax.
Si kër yi?
Waaw.
Wala si dëkk yi?
Ci kër yi, si dëkka.
Mooy
ci dëkk yi, ci dëkk yi. I was in Barra about 2, 3 weeks ago.
Let me finish. Let me finish.
Ñu doon distribute.
Ñun suñu maalo bi, ñun we took it directly from fële McCarthy Square, because it came with military escort. Ñun suñu maalo bi demut council or mayor bi amut si loxo bi nga xam ne dugal na. I don't know for other councils, but I am going to speak on behalf of KMC ak ñun naka lañ ko doxalee. Bu mu ñëwee directly, it went to the communities. Te communities, comme ni ma la ko waxee, ñun last week lañ ko am. Te balaa nga koo joxe tam, da nga war a xaar sa coupon. Ñun ba tey receive nguñ suñ coupon. Démba gis naa social media, Banjul City Council.
Mooy cards yi.
Waaw, Banjul City Council, I think yesterday they received their coupons. So boobu man loolu laa si am. But you cannot give out the rice without following. Government has given us rules and regulations yi nga xam ne lañ bugg a ñu follow on the way we are going to give out the rice, which is fine. But comme noo ko waxee rek, I think it has been long overdue. But yëpp si bureaucracy la. We can give that a bypass. We understand the governments work that way. It's a long process. But if there was that institutional capability, there was that fluidness of working, man ay foog ne, foogoon naa ne léegi waroon naa passé fu mu passé. Using Senegal as an example. Sénégal, bu ñu déggee ne maalo yi ñëw na.
Sénégal ba tey joxewuñ de.
Yeah, but
yëpp ñu ngi si coow. Affaire moto yeeg ñu war a dem, ba tey demul.
Ok. Waaw. But still, ñun yëg nañ fii ne seen citizens yi, the stipend bi nga xam ne jox nañ gaay, yëg nañ ne gaay seen citizens am nañ ko fii. So at least there's an effort being done.
There's also an effort being done by the government, no?
Yes, there's an effort being done. Waaye lu ma miin mooy nekk, ñëw na ba dugga si, at least dugga na si loxo nit yi. Ñun, man, I think probably, waaye loolu laa ko wax nii, ma ne I believe ne bureaucracy takes time. I agree. Boobu moom duma, man, in fact, that's my point. But secondly, man, I believe ne su nekkoon ne process bi dem na yoon, you cannot work in isolation without involving councils yi from the beginning. Man loolu laa gëm. Because councils yi ñoo war a implement. So bi nga doon set up sa your own, boo doon set up sa way of working out things, I think councils yi waroon nañ faa bokk from the onset.
So councils yi dañ leen isolate si sa gis-gis?
Yeah, dañu isolate. In fact, ñun bu ñu, the time bi nga xam ne lañ boole, mooy bu ñu nga xam ne dañ bëggoon pour ñun ñu jox leen data on how many households ñoo fa nekk ak how many head of households. Fekk you've already done your plan and everything. It doesn't work like that. We cannot see each other as competitors. Rather, we are working against, nu ma ko waxee rek, a biological warfare moo nekk di go on in this country or in the world. So we must come together and solve these problems. But once ngeen gis ñu or government gis ñu as competition rek, dina yàqu.
Ok, dinañ close si state of emergency bi ak
Kemo, you are part of government. The council is part of government.
I am, but
Fu ma bëgg a ñu daanelee am ponk boobu noonu rek moo nekk, because nit yi ñu bëri ñu doon wax ne surtout si social media bi, surtout si social media bi, gis nañ président bi ñu ne dafa feel challenge wala dafa feel ne autorité am ñu ngi ko undermine parliament bi ni ñu ko defee. Lu moo tax moom tamit mu génn few days or ñaari fan rek after bu gaay rejecté request am bi pour moom tamit mu declare state of emergency. Ñu bëri ñu ngi wax ne power struggle moo nekk between parliament bi ak executive bi. Ndax loolu lu taxaw la based on things yi naka lañ nekk di demee?
You want to go
first? Non, xam nga man social media ay nit a fa nekk rek, ay Gambians yu joxe seen opinion comme ñun toogee fii di joxe opinion. So seen opinion la, waaye man gisuma ne power struggle moo am. Moom amoon na yaakaar ne su demee parliament dinañ ko jox extension. Loolu didn't work, but constitution bi tam jox na ko doole pour moom mu declare pour 21 days. Loolu la def rek. Foog ma ne loolu power struggle la. So nit ñi nag am nañ right pour express seen opinion, waaye man dama gis ne institutions yi, they must work together because of this is a whole government machinery having to lead the population to this battle, and failure is not an option. Kon mu neex leen mu naxari leen, they must work together. Te foog naa ne loolu dinañ ko def. Xëy na yii bi ko xam nga Abdoulaye, gis nga waxtaan fu mu am rek déggoo dafa am. Bi ko man góoma ne ñi nga xam ne dañ vote against the extension, góoma ne man suma gom-gom ne dañ gisee Barrow as their enemy. Góoma ne tam président Barrow tam pour dem declare 21 days yi, foog ma ne dafa gisee ñii as his enemy.
Yow su dee xoon dang noon assess wala sa xalaati boppa, lan nga foog moo tax ñoom 25 National Assembly members yi ñu vote against?
Déedéet, waaye wax naa la, ma ne la ñoom ñoo mun a explain, waaye kii moo Am na gis lu mu si joxe tuuti ne ñoom dañ feel ne 45 days la ni mu waroon a demee demewul noonu.
am na si sa xalaat rek.
Waaye xam nga loolu yëpp mënoon nañ koo resolve through communication, through obviously consultation ak yooyu noonu, because loolu dafa am solo. Gis nga léegi-léeg sa biir kër sax nga xam ne yow yaa faa joxe dépense every day, yaa moom sa kër, sa jabaram fa, sa njaboot yi. Léegi-léeg am na yéena yoo xam ne su xapu ne foog nga oo famille bi ngeen toog ngeen wax. And Gambia foog ñu egga ci level boobu, level boo xam ne léegi-léeg opposition and ruling party dañ war a toog discuss affaire yi réew mi. Only then laay gëm ne ñun suñ démocratie mu ngi màcc. Waaye so long as kenn ku nekk da ngaa nekk sa corner di foog ne xëy na yaa gën kii oo yaa gën a xam kii, you know, I'm just talking hypothetically. Waaw, examples. Waxuma ne am na ku bañ kii, am na ku bañ kële, waaye feek ñu ngee mel ni ñuy doxalee noonu rek, dafa nasaxal liñ bugg a def. Te gis nga, nation building is an ongoing process. Tey man dama faa nekk, ma def li ma mun ba suma waxtu jot, kee moo ñëw, kee moo starté fu ma emoon, continuer. Kee moo su waxtoom jotee Ablaye ñëw, because nekkul loo xam ne kenn nit moo ko mun a deliver mu jeex, du dee jeex.
Ok, wax nga fi léegi pour ñu gis ne démocratie mut na si dëkk bi, pour ruling party ak opposition party si dañu war di waxtaan, di jokkoo, di wecci wante xalaat.
Absolutely.
Loolu kan nga foog moo ko war a initiate? Because gis nañ Mai Fatty ay fan si gannaaw rek, wax na ne moom buntaam yi ñu ngi ubbeeku pour wecci wante xalaat. Gis nañ tamit Honorable Mama Kandeh, bu yëf yi starté, ñoom bokk nañ si parti yi njëkk woon a binda pour ñaax président bi mu def yenn jëfiñ. So kan nga foog moo tax moo war a initiate yooyu noonu pour affaire yooyu mu ne?
Xam nga ñun politicien, every time rek dañ dee boo control narrative bi. Xam nga pour toog rek wax ne man suma bunta yaa ngi ubbeeku, it's very simple. Waaye ndax actually sa buntaa ngi ubbeeku? Because communication dafa war a nekk both way traffic. Maybe, xaw ma, mun naa am soo laajee Barrow mu ne I reach out to them waaye nangu ñoo ñëw. You never know. So but affaire bi du loolu. Affaire bi nekkul dem si presse bi di wax ne my doors are open. Ñoom mun nañoo def seen dara ba nga xam ne ci kaw la ko nit ñi di yëgee. Pour man ma war a nekk njiit, war a wax ak Kemo, nii duma pour dem si presse bi pour wax ne dama bëgg a wax ak Kemo, because man xam naa ne ñoom ñëpp am nañ contact ak président bi ci anam boo xam ne kum neex tey war nga koo mun a call, either through the protocol or through moom direct ngeen wax, te doo ñëw moom si media bi. Media bi su bii di la, xam nga media bi li ñu war a gis mooy ne actual discussion bi mu ngi happen. Waaye su fekkee ne yow start nga loolu rek nga taxaw si presse, my doors are open, loolu.
Waaw, kan nga foog moo war a initiate loolu noonu?
It could be initiated by both parties. Président mun naa initiate, ñale mun nañoo initiate, because réew mi kenn moomut ko. Président bi is just there, he's given the mandate. But if the president, ma ne dañ ko def ñu ne if Mohammed doesn't go to the If the mountain doesn't go to Muhammad, then Muhammad goes to the mountain. Man de, man su ma nekkoon opposition leader, ma gis loo xam ne dafa ñor askan bi te président bi oyut ma, man dinaa ñaan audience.
Ok. Waaw. Gis nañ, comme nu ma ko laajee woon rek, ndax power struggle moo nekk diggante executive bi ak parliament based on naka la ti yëf yi nekk di demee?
Ñun suñ parti, we believe in good governance, we believe in accountability, and gis nañ ne legislature bi is a watchdog for the executive. Dëkk bi nga xam ne executive bi ak legislature bi, they are in bed or ñu ngi ne nii, then I don't think ne democracy dina fulfill nu mu war a demee si dëkk boobu. Man, I think this is good for Gambia, but probably timing bi moo wrong. I could call it that, because nekkuñu si place bi nga xam ne dinañ ko mën a wooyee ne dañu war a politicize anything, because comme ni ma ko waxee rek, we are in a warfare, woo lañ nekk te dañu war a xeex pour gis ne ñu xeex fi jàngoro bi. Te fooguma ne tamit sa ne there is any power struggle. Waaye ñu man tamit as a individual, gëmuma ne tamit lu executive indi rek to parliament war naa pass. Konte ana njëriñi parliament? Xanaa parliament dañ fa nekk rek pour empower the president? No, parliament needs to be there as a watchdog. Parliament is an arm of government mi nga xam ne ñun ñoo jël suñ doole jox leen ko pour ñu toogal ñu foofu, pour ñu gaay make sure ñu gaay nekk suñu bët, nekk suñu gémmiñ ak nekk suñu noppa. Mooy ne di ñu déglul, di ñu waxal ak di ñu gisal. So man bu ma gisee ne government, parliament mu ngi challenge the executive, I think it's good pour ñun suñ dëkk bi. I think it's something mi nga xam ne lii lañ bëggoon, because for 22 years wax nañ ne it was an APRC majority parliament. Lu Yaya Jammeh wax rek, ñëpp loolu lañ jël. Time boobu sax ñun suñ time school dañ daan tooñ ne boo demee parliament, suñ ne Yaya Jammeh indi na bill bi o jógee na si executive, everybody say aye, ñëpp ñu ne aye. Yooyu yëpp lañ fa daan tooñ difen. But we've got to a point, I think this is progress for me, and I think we need to encourage these things, regardless if it's a power struggle or not. But what is important is that our mechanisms and our branches of government are working. But suma brother mu ngi waxoon fii benn point, it escaped me, but I think it has to do with the government itself. Man, I believe ne gis nañ fi newspapers, the Standard report ne the executive thinks ne the language being used in parliament is hard or something. What do they want? Because ñii ñu ngi fa as ñoom defarkati luwaa lañ, te they are there to make sure ne yow yaa ngi taxaw sa tànka yu jub. So if parliament is doing that, I think the executive needs to appreciate what parliament is doing instead.
Instead of criticizing.
Oh, yes.
Ok, Abdoulaye.
Yeah, xam nga mooy pour ma add ci suma voice ci gars yi li ñu wax nii mooy fi ñu nekk nii, lii mooy the beauty of democracy. Lii lañ bëggoon ci biir réew mi lu yàgga. Man dama dee appreciate yéen ay seen sitting si nii, not because ne diw indi na lii rek war nañ koo acknowledge wala war nañ koo jël, waaye when it comes to this issue, politique su ci bokkee war nañ ko cee génnee. Bu fekkee politique bokku ci, buñ ko politicalize, because li xew mooy fii diggante dund ak dee la, te ki ko politicalize noonu ci boppam, kooku mucc ci, ki ko dut politicalize moom itam mucc ci. Kon mu ngi mel ni ñun ñëpp ñoo war a seet lii. Man ni ma gisee taxawaayi njiiti réew mi ci lii mooy dafa dem ba nga xam ne nit ku jaaxle la, ndax dañ ne béy bu màtte bu jaaxlee day màtte. Moom bu sañoon lim yóbbu ci parlement bi, loolu lañ koy nangul, wa illaa sax bu du duñ ko nangul sax, waaye mu doon li nga xam ne li itteel ñëpp la pour ñu taxaw ci benn waxtu boobu mu nekk. Waaye dafa gis ne bi mu ko yóbboo foofu, nit ñi mun nañoo ute seen gis-gis, parce que foofu penc la, te ku fa nekk am na li la fa tax a toog. Wute nañ ci gis-gis. Mu gis ne tam bu buggee sàggane loolu di xaar ne gis-gis yi ñu ngi ci wuute, nañ xaar ba ëllëg wala nañ xaar ba gannaaw ëllëg, dara mun naa xew li nga xam ne dinañ ne ah, fu mu nekkoon. Su boobaa ci la sol nag tànki kilifa, mu ne comme ñu ngee discuss lii nii wala déggooguñ ci lii ak lii, comme man kilifa laa te lii am naa ci sañ-sañ pour jël ci dogal, bàyyi ma jël ci dogal ji nga xam ne loolu la ma constitution bi jox. Bu fekkoon ne dafa jël dogal gi nga xam ne constitution bi joxu ko, one could say ne xëj na power struggle moo fa nekkoon or whatsoever. Waaye lii yëpp ñu ngi ko dëxëñ ci biir constitution bi. Parliamentarians itam li ñoo wax tam, boo ko seetee ba seet, lu nekk ci biir constitution bi la.
Ok, lan nga foog mooy change si state of emergency buñ nekk nii ak the previous one? Lan nga foog mooy change?
Man daal xanaa ma gis ko, because I think man wax naa fii ne aw ma hope ne dara dina wecci, because man lu moo tax man ma believe in the subcommittee's opinion ne 21 days bi, because li nga xam ne romb na, gisuma dara li nga xam ne la wecci. It was like ne rek ne there was no state of emergency. It was ne nit yaa ngi doon def seen liggéey rek nuñ ko bëggoon a defee.
But we have to commend also the van drivers and the public transport. I think def nañ li nga xam ne was good. Because man, well, sometimes I use public transport. Te wala yenn yi sax ma gis moto yi, di nga gis moto taxaw, mu ngi am space yi nga xam ne nit mun na faa toog, kenn break ko, mu ne ko no, fees na. I think it's also important ne ñu ngee dog seen am-am, but still ñu ngee make sure ne ñu ngee doxal li nga xam ne la state of emergency bi loolu la wax. But all in all, I believe ne hopefully the executive would take the recommendations of the cabinet, of the parliament subcommittee, ñu make sure ne these new lifin yi nga xam ne 21 days, it is ñu enforce ko because COVID-19.
Bala ma dog la tuuti, joxe guma number si, but gars yi ñu ngi call, ñu jël caller bi. Salaamaaleykum caller, hello.
Aleykum salaam.
Tur bi ak foo ñoo callee?
Maa ngi call from England.
Ok, tur bi?
Yeah, Ousmane.
Ousmane, dalal nañ la si programme bi. Maa ngi fàttaliku calloon nga last week tamit. Bismillah.
Yeah, dama doon wax ne dama bëggoon a contribute seen conversation bi.
Ok.
No, li ma doon wax ne yëfi public agency bi ñu wax nii, waa ji, waa UDP bi daal, foog naa ñoom duñ nangu lu dëgg, parce que soo ko seetloo, man maa ngi dëkk England, waaye ñëwoon naa Gambia February holiday. On the 7th of February maa ñëwoon Gambia. Su ma jógee England fii, ok, déggoon nañ ko, ñu ngi ko gis si news bi, waaye gisuñ nothing like England fii jëluñ any. Waaye bu ma egsee Gambia, dama surprise si airport bi. Ma fa eggee, ma gis ñaari nit ñu taxaw, kenn kaa ngi amee hand sanitizer, kenn kaa ngi amee temperature lifin bi. Ku egsi rek foofu rek, foog nga ñu jox la hand sanitizer, nga sanitize sa loxo yi, plus ñu check sa temperature bi. Loolu is 7th of February. Ma nekk fa 3 weeks. Ma jógee Gambia ñu ñib si. Bu ñoo jógee from Gambia, dañuy jox form pour fill ne ndax buñ jógee, ndax past 4 weeks, ndax dem nañ boor around China or am nañ contact ko anybody who, xam nga, ku jógee boor yooyu noonu. Fill nañ loolu, dama amoon transit Morocco. Morocco soo fa eggee tam, yaa ngi gis di at least staff yi foofu si airport bi ñu ngi am, ñoo ne ñaa ngi def gloves ak mask ak yooyu noonu. Waaye bu ma fa jógee, from on the 28 laa jógee Gambia, ma egg si fii England fii on the 29. Waaye bu ma egsee si airport bi, nothing, dafa mel ni nothing dara xewut fii. Da ngaa ñëw rek romba nu mu la neexee. So soo ko seetloo, kii lu ma wax noonu, because Gambia te xam nga dañ teel a jël measures ak little resources yu gaay am, luñ am boobu noonu, compared to even the, xam nga, rich countries yi.
Ok.
Waaw, so loolu tax ba pare lu ma wax ne.
Yeah. Boobu dog na, waaye mu ne comme soo seetee Gambia, with the little resources that we have, comme dafa mel ni dañ teel a pare daal yëf yi. Mu ne because fii nii bu mu fi jógee, bu mu demee Angleterre, situation si nekkutoon benn. Mu ngi doon wax leneen, but unfortunately mënuñ koo dégga. Ku bëgg a call, mun nga am bokk si line bi, si programme bi, nga call 00220 32 32 312, 32 2 23, sorry, 23 23 213, 23 23 213, nga bokk am si programme bi, dinañ ko rafetlu bu baax a baax. Dama overload woon, waaye lekk bi mu ngi wàññeeku tuuti. Déedéet, mun nañoo, déedéet, mun nañoo ñàkk a call suma téléphone bi. Call am number bu ma nekk di joxe mooy 00220 23 23 213, nga bokk si programme bi. Fa waaw, ñu jël beneen call bi. Hello call, asalaamaaleykum.
Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam, góor gi, nuyu nañ la. Foo ñoo callee?
Maa ngi callee Kër Serigne.
Kër Serigne, bismillah, tur bi?
Tur bi Lamine.
Waaw, ok, dalal nañ la, Lamine.
Naka ngeen def?
Alhamdulilah, sant Yàlla bu baax. Loo bëggoon a contribute?
Waaw, dama bëgg a contribute si discussion bi.
Ok.
Man de, suma observation bi, National Assembly dañ def error bi.
Dañ def error si sa gis-gis?
Suma gis-gis bi.
Ok.
Because seen committee du mën a recommend 21 days. And fekk président am na power si constitution bu mun a invoke 21 days. Loo amee sa poche, doo ko mun a ñëw Nga uti ko si keneen. Soo gisee mu dem si National Assembly, dafa nit le, dafa xam ne 21 days bi doyut. Moo tax mu dem si National Assembly pour ñu yokka ko. So doo am 21 days si constitution fu mu la empower ba pare, nga dem nga bugg a ñaanaat di dem 21 days from National Assembly. Foog naa dañu war a gëstu affaire yëpp, ñu seet ne ñu consider the plea of the Ministry of Health, Minister of Health. Dafa ñëw wax the technical advice, expert advice, jox leen ko. So dañu war a consider his plea because he is the man responsible, and secondly, he is an expert in this area. So man loolu mooy suma observation. Man dama gis some failure inside of National Assembly. Mënuma wax dañ ko politicize, no, but the issue of health is dafa nekk top priority in the nation.
Ok, jërëjëf, ñu rafetlu ko. Caller boobu noonu di caller am Kër Serigne. Dañ dee kontaan bu baax a baax su nekkee ne nit call na from Gambia, because dafa wane na lu bëri. Kooku tamit dégg ngeen jàngatam bi. Li moo tax programme bi mu ne waaye maa la am na ku ma dogoon de, yoo laa dogoon balaa programme bi doon lifin. Ba bugga naa tamit ñu laal tuuti comme ni nga ko nekk di waxee, ñu ne soo seetee Gambia, number of cases yu ñu am, nga seet yeneen réew yi, yenn sax si African countries yi, dañoo wax ne Gambia ñu ngi try bu baax a baax pour wàññi lifin bi, wala sax pour, waaw, pour suñ response reaction bi daal mu ngi baax. Loolu tamit lu taxaw la si sa xalaat.
Yeah, I think it's right. Li caller bi, first caller bi, I think it's true. Foog naa sa videos génnoon nañ mi nga xam ne GIA staff ak ministry ak, I think Gambian frontline workers have been doing a terrific job with minimal, minimal meager resources. Mi nga xam ne sax léegi suñ teeloo yi sax ñu ngi defar face mask. I think this is a national fight mi nga xam ne gisuma ñu ñëpp nekk benn depuis 2016 si man suma gis-gis. I think the last time I saw Gambians disunited against a cause was in 2016. So ñu ngee gis loolu fii. I'm happy ne kenn jëlut lii as a political point pour try to win a political point or anything, but we are all trying to make sure ne ñu ngee jàppale suñ dëkk, ñu gis ne mu dem kanam.
Waaye laajoon naa suma waa ji last time bi, mu ne politicien lu mu def rek politics mu ngi si laaxu.
Yeah, I think it's important.
Honorable.
Man, I disagree. I think it's important ñu realize ne politician balaa moo nekk politician nit la. Te he has all the human qualities of a non-politician has. We can be human sometimes, we can have emotions, and all the time, in fact. And anybody ki nga xam ne dugg na politique, national development la bugga. So dafa believe na rek political party bu mu bokka mooy the best mechanism wala vehicle mi nga xam ne mooy boost national development. So man suma politique loolu la. Te su ma gisee ne anybody ki nga xam ne politician bu ndaw la or anybody ki nga xam ne is doing their quota in national development, I am good friends with them. I try to seek their advice and I try to see how best we can work together.
So fooguloo ne pandemic situation bi Gambia ñu ngi ko politicize?
Nobody has, I haven't seen anybody politicize it.
Ok. Honorable, because time bi lu si des bëriwut, bëgg naa laal tuuti tam.
Gumantu sax.
Waaw, you see, Njaay nga santa. Yow njaago nga, yow gis nga, you see, man la ma fi dajale sax dama ko xamul. Minister of Finance, sorry, Minister of Health, bu mu doon wax si parliament bi, am na revelations yàlla fa def yu xala jaaxal nit yu bëri, because ñu bëri ñu doon wax ne sentuwuñu woon minister mu wax façon wax yu noonu si parliament pour génnee nit yi nga xamante ne nii, wala sax reveal secret yoo xamante ni mu ngi doon daw si suuf si Ministry of Health. Lan nga foog la lii di wone si compétence si nguur gi wala sax si nit yu nekk di liggéey si health system bi?
Xam nga Ablaye, soose dafa am lu ñu wax, ñu ne nii baa deteta a ka kindiroo ke le. Béy su jaaxee dafa maate. Xam nga ministre bi, the ultimate responsibility pour mu ñëw National Assembly explain lana tax xaalis bi ñu war a jox frontline workers yi ba léegi jotuñ ko. So ci process boobu la explain issue si tax loolu delay boobu am. Because pour ñu joxe loolu, foog mu ne foog ñu jox ko liste. Te wax na dëgg, because doo eewu rek nga ne dem leen ngeen fay xaalis bi, foog ñu provide la with a list. Waaye su fekkee ne sax man li ma wax mooy dem nañ ñu cuune, ñi nekk foofu cuune ba ministre di involve ci affaire yi list ak joxe xaalis, kon nga xam ne foofu lu jub nekku fa. Su gaa yi defoon li leen war, ministre bi duñ ko push to that level ba nga xam ne, because he needed to explain to these people, the lawmakers, lu tax delay bi am. Te du dem foofu tam di nëbba li nga xam ne mooy dëgga. Su fekkee ne liste a tax mu delay, because mënut a am liste bu correct, foog mu wax ko.
Xam nga, Abdoulaye, mooy li ma wax, gis nga ñun Gambia, suñ problème mooy ñun Gambien si suñ bopp.
Ok, ñu seet tamit am caller bi fu moo callee, ndax Gambia la wala outside. Hello, salaamaaleykum caller.
Asalaamaaleykum.
Ñu ngi laa nuyu bu baax, tur bi ak foo ñoo callee, bala ñu nga yokk baat bi tuuti rek.
Naka nga def?
Alhamdulilah, sant Yàlla bu baax. Naka liggéey bi?
Maa ngi rafetlu programme bi.
Jërëjëf, bismillah.
Waxtaan bi soo ko folowee, tey ñi nga xam ne ñi ngi wax ne National Assembly dañ ko politicize, man d'accord ma ci kàddu yooyu.
D'accord loo si?
D'accord ma ci kàddu yooyu. Li ko waral mooy, ñi nga xam ne dañ vote against the motion for the extension, soo leen laajee dañuy wax ne liñ def moo gën seen askan bi. Ñi nga xam ne dañ vote for the motion, soo leen laajee dañuy wax ne liñ def moo gën seen askan bi. Kon fii kenn ku nekk taxaw na ci opportunity wax ne lim def mooy lu gën. Te maa ngi laa wax benn affaire, su fekkoon ne ñu vote for the motion wala den table li ñu def ko referendum sort of, you'll be surprised that 95% of the Gambians will vote against that extension. Because taking into account all the regulations that are set up for the executive to execute, 95% of them are not followed by the executive. They don't ensure that the people adhere to those things. Te lii doon na li nga xam ne ci 45 days yu passé, doon na assessment bi nga xam ne tax na National Assembly bi mënuñoo def extension boobu. Kon dafa nekk jafe-jafe. Te ñu ngi laa wax ci comité bi nga xam ne ñoo report, authority yi nga xam ne ñoo war noon execute extension bi or regulation yooyu, ñu ngi laa wax ne la ñoom amuñu woon document yi wala gisuñ li nga xam ne moo nekk regulation bi. So that is a sign of unseriousness. Su fekkee cabinet authority bi, ñi nga xam ne ñoo war a doxal li nga xam ne moo nekk regulation yooyu, ñu ngi laa wax ne la ñun Minister of Justice saafuñu document boobu wala xamuñ lan moo entail ci regulation yooyu, it's a sign of unseriousness. So lii bokk na ci nga xam ne nii tey nekkul affaire politicien, ndaxte tey GDC yi am na ñu nga xam ne vote nañ yes, am na ñu vote no. Tey UDP am na ñu vote yes, am na ñu vote no. So su fekkoon ne wàllu politique la, da ngay gis ne UDP ñëpp dañoo vote yes. Su fekkoon ne wàllu politique la, GDC ñëpp dañoo vote no. Waaye that is not the case. You have an individual party, others voting for yes, others voting for no. So where is this element of politics in this case? And every individual who voted either for yes or no, the person will tell you, what I did is to the best interest of the people that I represent. So I just condemn the statement of saying everything is on the basis of politics.
Ok, ñu jaajëfal ko bu baax a baax. Xam naa bëgguñ ñu tudda turam moom, dinañ ko jaar fu ñu jaar ñu tudda ko, Honorable Omar Ceesay. Moom moo nekk National Assembly member bu Ñaamina. Dombaay, rafetlu nañ call bi bu baax a baax. Moom tamit wax na points yu ama am solo, because am na parti yoo xamante ne ni opposition parties la, ñeneen ñi vote nañ yes, ñeneen ñi vote nañ against. So loolu am na jàngat bu mu nekk di wane. Waaye bëgg naa tamit, because yaa ngi doon wax leen lu am solo si affaire ministre bi, Minister of Health, xew-xew bu xewoon foofu noonu si National Assembly bi. Mun ngaa continuer.
Jërëjëf. Pour ñambaas ci li Honorable Ceesay wax rek, foog naa ne panel bi, foog naa ne ñëpp d'accord nañ ne affaire bi du yëfi politique. Foog naa ne fii yëpp, ñëpp loolu lañ wax, ne man fiilu ma ne dañ ko politicize, because ñi vote yes am nañ seen reason pour vote yes, ñi vote no am nañ seen reason pour vote no. Te ñoom ku nekk moo mun a explain la tax mu vote. Waaye li ma wax rek, maa ngi la doon wax, ma ne la wax naa la Gambia suñ problème mooy ñun Gambien suñ bopp. Parce que wax naa la, ma ne la Gambien si suñ change seen attitude, even buñ ñu amoon Seydina Jibril as a president du succeed. You know, amul benn réew boo xam ne benn nit mun naa yóbbu réew. You see, a president, no matter how intelligent he or she is, can come up with a vision. It may be a fantastic vision. He or she may be able to mobilize the people behind that vision. But dafa depend tam ci nit ñi pour ñu ne léegi nag kii provide nañu with a vision, jox nañu with all the necessary tools pour ñu work towards the attainment of that vision. Waaye ndax people bi are committed to the attainment of that vision is a big question. Te Gambia dafa bari, dañ bari ñoo xam ne soo xoolee si institution si Gambia yi, ñoo xam ne dañ dee yàgga si place yi, soo ma soo ne dañ dee dem ba foog ne ñoo fa moom.
Yow soo ñëwee ñu appoint la as a minister, nga ñëw nga gis ne dëgga dëgga ministry bi ni moo doxee dëppoowut ak yoon. It's not to the interest of the Gambian people. Nga ñëw nga ne da nga bëgg a transform loolu, trust me, level of resistance bi nga am doo xam sax fan la jógee. Te am na ñoo xam ne duñ em si resist la rek, ñeneen ñi dañ laa xërëm sax, because duñ bëgg pour change boobu happen because the status quo daf leen arrangé. It favors them. So pour change boobu jaral na sax weekend ñu yóbbu sa tur si sëriñ yi, either pour ñu daaxa la or pour sax mun nañ laa dofloo or ñu faagaagal la. And you see, foog ñu understand ne li ñoo wax, naka lañ ko dee, nag fi nga ko taka foofu la war a lekkee. Ma ne nag boo xam ne da nga ko taka ci alali askan bi, naka la war a lekkee foofu? Mu ngee lekka sax because ñu ngi ko fay salary. Su fekkee sa salary du doy la ba nga xam ne yow fii la taka foofu nga war a lekkee, li nga xam ne dafa ñëw pour njëriñ askan bi yëpp nga jël ko, divert ko, yii nga sampee ko kër ak yooyu noonu. Xam nga soo ko waxee sometimes daf dee mel ni añaan. Waaye Gambia foog ñu seetaat suñ boppa. Ba pare su ko defee yow kee moo ñëw bugg a change loolu, nga ne ah, ñi ndoo kii a naata le pour ka na fenkoo tiñaa. Waaw, dafa ñëw pour yàq suñ teraanga. Ban façon teraanga mooy loolu? Alali réew mi, man dama gëm, gis nga, ak ku mun a jiite, su fekkee yow gëmuloo ko, te ñu ngi la dénk place boo xam ne nguur gee ko moom, alali réew mi la, te every month nga taalal sa loxo ñu fay la salary, please, su fekkee ne ka jiite affaire am neexu la, resignal, nga dem uti beneen job.
Nga bàyyi ko mu liggéey ak ñeneen.
Nga bàyyi ko mu liggéey ak yeneen Gambien si nga xam ne bugg nañ support agendaam pour réew mi dem kanam. Man loolu laa gëm. Te fekk loolu amut, ku mun a jiite da nga am problème, because look, benn président du ñëw nga indiwaale sa own permanent secretaries, o nga indiwaale sa own directors, o nga indiwaale sa own deputy permanent secretary ak sa accountants. Ñooñu da nga leen fekka ci système bi. It is the civil service. Su fekkee ñi nga fekka ci système bi nag parewuñ pour liggéey pour système bi dem kanam, it's not going to work.
Looy def? Génnee leen wala seet nooy def ak
gaay? Daaxe tam dafa am procédure. Because soo xëyee suba fii rek nga ne ku liggéey rek ma daaxa ko, court cases moo la fee rey. Doo liggéey, litigation moo la rey. Waaye nit ñi ñoo war a xam ne it is not about the person that leads. It's about the Gambian people on whose behalf you've been given a responsibility to manage an institution. Suñ commencé di gisee noonu rek, xam ne Gambia ñëpp ko bokka, te ku jiite da ngaa soxla Gambien si pour ñu dimbale la pour nga liggéey. Foog naa ne kon war nañoo bàyyiwante xel, ñu xam ne affaire dafaa nekk positive engagement, nga xam ne debate bi dafaa nekk on positive views and arguments, ba nga xam ne Kémo li moo teg si table, like what we are doing here today, kenn ku nekk mu ngee teg positive views si table bi, ñi nga xam ne ñoom ñoo mata war a jël décision yi dinañ si mun a jàngee. Man loolu laa feel ne loolu mooy démocratie. It's not about character assassination, it's not about invectives, it's not about using profanity against people. Understand nga? Loolu dafa gën a yaatal, dafa gën a xaawi diggante nit ñi, te fii ñëpp a bokka. Abdoulaye, man lii laa bëggoon a wax ci loolu. Soo gisee ministre bi dem ba wax, dafa sës, because miss list, mere list, Ablaye, loolu warta jël 2 days su fekkee ne njubang fa. Frankly.
Ok, dinaa ñëw si yow, then after si ma ñëw si Abdoulaye Mendy, because ministre bi ñu bëri ñu ngi ko comment si lu mu def nii. So lan nga foog moo war a xew si affaire yi health care system bi? Lan nga foog nit yu fa nekka? Because according to nu waxee, ñu bëri ñu foofu noonu ba pare, ñeena ay ghost workers tamit ñu fa, ñoo xamante ni nii seen tur mu ngi fa te Nekkuñ fa di liggéey, te xaalis mu ngi dem si So naka nga foog lañ war a defee loolu?
nekkuñ fa di liggéey. accounts yi. Man pour doore rek, man dama dee feel, man I feel sorry for the Minister of Health. I think he's a genuine Gambian who really wants to make change and make his country better. But unfortunately, the system has not let him do it. Or the system has not Yeah, or the system has not been conducive pour mu def ko.
Do you agree?
But it comes back to ana suñ civil service reform bi nga xam ne 2017 boobu la ñu promise woon. I think boobu bu ñu ko amoon dina yomba, dinañ mënoon a lifin. Waxuma ne dinañ daaxa all of these challenges yi nga xam ne lañ nekk di am, but at least dinañu indil at least some sanity within the civil service. I think I'll agree with suma brother lu mu wax, but man dinaa si bugg a yokka rek ne civil service reform is very important. I think this is what the transitional government was supposed to focus on. Ak bu ñu focus on si yooyu, def make sure ne reforms yi were all in place. I am hoping ne ni kon du ñu agsi si problème yi. But I feel sorry for the Minister of Health and any other civil servant ki nga xam ne bugga naa indi these changes. Te lii nekkul rek at Ministry of Health. Man, I think it cuts across the board. And it's not just even in the public service, it's everywhere in this country. I think it has to do with our professional ethics. I think it has to do with Us not knowing the value of the time that we are spending. Xam nga, comme si dëkki tubaab bi, even su nekkee yaa ngi liggéey 9 to 5, but still ñu ngi laa fay per li nga xam ne nga liggéey, per hour bi nga liggéey or something. Fii su nekkoon ne ñu ngi fay nit hour bi nga liggéey, nga ñëw, man ma ñëw liggéey 8 o'clock, moom mu ñëw liggéey 11 o'clock, ñu fay ma at the end of the month, man su ma fay ëppa ko, wallahi maa ngi laa wax, ñëpp dinañ make sure ne we are at work at time, because it's fii the end justifies the mean. Ak secondly tamit, ñu bari ñu ngi liggéey si civil service bi, passion bi nekku fa. It was just a route mi nga xam ne nañ mun nañoo téye feena.
Nañ téye foofu noonu, then ñu jël caller bi. Hello, salaamaaleykum caller. Allo, salaamaaleykum.
Waaleykum salaam.
Ñu ngi laa nuyu góor gi, foo ñoo callee ak tur bi?
Waaw, kii Mohamed la.
Mohamed, bismillah.
Waaw, ci affaire ministre boobu laa bëgg a wax.
Affaire yi?
Ministre bi nekk ci waxtaan noonu.
Waaw.
Waaw, man dama feel what li ministre bi wax. Te foog naa we need to graduate from that. That is the issue of saying we inherited a bad system. Not that argument, but taking into account after 2 years, after 3 years, close to 4 years, still now you've not established a new system, but you still bang on saying we inherited a bad system, and most of the people who are working in this government are from the bad system. So I think the minister and the entire government member are the people who should establish that new system that we were yearning for. And if the government still keep on telling us we are looking for a new system, we inherited a bad system, I think the narrative should change now. So man, minister bi, foog naa ne li mu def nii, it is, yes, I will agree on one point, that is, it is better late than never. Waaye mënoon naa teel a wax loolu balaa moo ñëw si National Assembly bi, because he has been going with the struggle for a long time. Mënoon naa ñëw a recommendation mu challenge guys to whatsoever level. So steps yi nga xam ne ni war nañ koo jël, ñu jël steps yooyu noonu. Waaye you cannot keep on struggling with the same issue up to the level of the National Assembly. You still want to talk about it and no action is taken. So man lii dafa nekk suma challenge. So the most important thing here is for the new government to establish a new system. This is what we need.
Okay.
And not new people, but a new system.
Thank you.
Thank you.
Thank you. Dégg nga lu mu wax?
Waaw. Alaaji, kii, point bi mu daanelee moo gën a make sense ci man suma gis-gis sax ci suñ discussion bi when it comes to ministry bi, Ministry of Health, surtout ministre bi. Mooy lan, man dinaa nangu ak ñëpp ne Ministry of Health ñoo xewle, moo tax ñu xam doom ji ni mu tudd tey. Bu doon beneen ministry moo xewle tam, dinañ doon xam doom jooju nu mu tudd. Waaye léegi lan mooy suñ problème? Mooy lan? Lii nii lañ koy ŋawti ŋawtee ba ci yàgg mu seey nii, ñu ne garaawut, ñu ni neen la, nañ ko maslaha. Di nga gis ne culture la bi nga xam ne daf fi yàgga, daf fi dëkka, te mu ngi mel ni depuis ca jamonoy maam la. Naka lañ koy génnee? Mooy foog mu am ay lessons yi nga xam ne draw nañ ko ci lii, parce que comme suma naataango yi nuñ ko waxee, dafa daw yaram torop. Ministre ñëw taxaw ci parliament before the whole world, mu ne la ne ci àdduna bi yëpp la wax de, ci xeex bu ñoo xeex COVID-19 bi nii, Minister of Health bu Gambia, ministry boobu moo gën a sonn.
Moo gën a sonn. Ministre bi tamit.
Waaw.
Moo gën a sonn.
Moo gën a sonn. Understand? Te loolu tam mu indil la ay facts yi nga xam ne pour dajji ko du yomb. Mu ngi mel ni mu ngi laa wan ne lii cosaan la ju yàgg foofu. Cosaan jooju naka lañ koo génnee foofu? Parce que lan la tey kenn mënut a waxati fi mu toll nii, Docteur Amadou Lamine Samateh liggéeykat la wala lii and so on. Loolu ku koy wax ku nekk da nga ko ci fekk. Waaye li ñoo wax mooy tey jii ni ndam bu mu bugg a am ci ministry boobu, naka la ko mun a amee? Te as far as ñii ñu ngi fii ci biir système boobu, lii du ko mus a survive. Gis nga fu mu nekk nii, li ma wax mooy war la declare nii ci boppam. Let's call a spade a spade, because tey jii di nga gis ci yenn newspapers yi online, ñu ngi laa wan yenn affaire yi nga xam ne ñu ngi koo lebel anam bi nga xam ne bu fekkoon sax ne dëgg la ci moom, lu tax waxuñ ko woon before balaa lii di xew tey, ne moom jublaan la wala moom nii ak nii ak nii. Waaye nit ki gëm-gëmam ak yéeneem pour réew mi moo koy yóbbu ci lu muy dem lu ne. Parce que tey jii nii mun naa wax ne ministre bi jaratut mu taxaw ci benn plateforme pour war a defend boppam. Lim def rek Jar na àddina bi yëpp war ko cee defend. Bokk na ci, bokku ci, waaye am na ngoru taxaw ci pencum ndawi réew mi, wax li xew ci biir këram. Gor rek a man loolu. Mënoon na cee ànd, mu mab nab nabal ko, bokk ak gaa yi, tasaare xaalis jooju. Fu muy mujjee rek mooy coow lay bari, fu muy mujjee seey.
Ok. Waaw. Ndax ministre bi dina mun a accomplish lu mu bëgg a, wala achieve lu mu bëgg a achieve, fekka ba léegi façon nit yi nii ñu ngi si ministry bi?
Not just the minister, the Gambia, Gambia as a whole.
The Gambia.
Du ñu mun a achieve lu ñu bëgg a achieve, il faut suñu reforms yi nga xam ne bëgg nañ ko mu am. This is it. Dinaa nangu ak suma brother ne we need institutional history, ne du ñu mun a sàppi ñëpp ñi nga xam ne ñu ngi fa woon. But tamit it's sometimes frustrating ne the same people, circle boobu rek moo nekk di go through. I think we have a lot of Gambians yi nga xam ne tamit they are qualified, they are competent, ne mun nañoo serve in these positions. Te foog ñu mun a understand ne foog nga ñëw, nga def li nga war a def, nga dem, nga bàyyi keneen tamit dugga si def lu mu war a def. I think bu ñu understand ne du këri jàmbur, te comme ni suma brother nu mu ko waxee, dina yomb pour ñun. But reforms are important. Foog ñu am reforms yooyu pour
Te reforms yooyu noonu amaguñ.
Ah, gisuma. Probably they're on, but PMO tamit needs to be very active, because ñoom ñooy personnel management office bi. Ñoom ñooy appoint civil service, ñoom ñooy daaxa civil servants. I think the Civil Service Commission was set up, waaye ba tey gisaguñ dara. So I think ñu ngi wax gaay ñoom tam ñu yokk seen liggéey, because if we want to take the Gambia where we want to take it, we have to have a vibrant system yi nga xam ne na mun a nekk in place pour doxal suñu everyday activities yi nga xam ne bëgg nañ ko si dëkk bi.
Ok, 9 minutes moo ñu desee, waaye dinaa bamtuwaat nomba yi rek. Am ku bëgg a call bokk si programme bi, mun ngaa call 0020 23 23 213, 23 23 213, am nga call nga bokka. Comme nu ko caller bi, last caller bi ni waxee, mu ne government bi dafa mel ni dañ dee wax ne comme ñun bad system lañ inherit. Mu ne 3 years depuis bu ko gaay nekkoon di wax ba léegi yëf yi change-ut. Ndax foogloo ne narration bi war naa change léegi?
Xam nga, it keeps me worried su ma déggee nit ñi wax system change ba pare ñu extract themselves from that very system. System change is about the people. We are the system. Tey bul foog ne system bi is about ñi nekk in government.
Waaw, waaye foogloo foogloo ne establishment bi la gaay nekk di wax.
Man, xaaral ma ñëw, xaaral ma ñëw, xaaral ma No, wait.
I want to come there, su paree.
Wait. Gis nga tey, for instance, soo demee nga war a uti driver's license, for example, yow xam nga ne demuloo testing, xam nga ne mënuloo moto, waaye it's so easy pour yow nga dem bribe benn police officer pour nga am driver's license. Yow, are you not promoting a bad system?
Oh yes, oh yes.
So moo tax ma ne suñ ne system change, we need to understand the principle of system change. It's about first establishing what is fundamentally wrong with the system. What kind of system do we want to put in place? And that question involves every Gambian. Tey da ngaa war a dem nga uti project, for example, Minister of Agriculture, nga binda sa project proposal bu baax, nga dem, li ñu laa njëkk a laaj mooy suñ la ko joxee ñaata nga ñoo jox. And until you make that commitment, mun na am project boobu doo ci am. Te loolu moo tax funds yu bari mu ngee delluwaat.
Da nga joxe Minister of Agriculture as an example.
As an example.
Ok.
So funds yu bari si system bi mu ngee delluwaat because of da ngaa dem ba project cycle bi jeex, funds yi are still there, mënuloo implement even 30% of the project because of corruption level bi dafa high. Waaye loolu dafa need a complete overhaul of the system, ba pare ñu instill new ways of thinking, mindset bi change, xam ne nurse bi laa serve, wala teacher bi laa serve, wala minister bi laa serve, or permanent secretary bi laa serve, nii duloo pour dem bribe ko pour mu def liggéeyam.
Ok, mais ma ñu jël call bi, su paree ñu dellu si waat. Time bi dafa mel ni ñoo tam am nañ ci gëdde. Hello, caller.
Waaw, hello, naka
Maa ngi fine. Foo ñoo callee, please?
Helsinki.
Helsinki, ok, Finland. Ok, bismillah.
Waaw, maa ngi nuyu sa panel si yëpp.
Ok.
Seen programme bi tamit am na solo.
Thank you.
Gambia ñun li leen soxla suñu dëkk bi. Nit yi ñu ñëw ñu toog ñu waxtaane, ñu ma ñu xel. Bëggoon ni kon opposition yi ñu ngi toog ni oh ak government nguur yi ñu ngi saagante si forum yi, lii moo gën a am solo. Man tey nag dëgg neex Yàlla kontaan naa trop.
Jërëjëf.
Ma gis Abdoulaye, ma gis Kémo ak keneen ki, ñu ngi toog ñu ngi waxtaane comme mag. No, ñun kay sant Yàlla loolu, you know. Dafa mel ni du mën a agree lu nekk, but suñ toogee ñu waxtaan, Gambia léegi tey mu dem si kanam.
Waaw, man loolu laa bëgg a contribuer foofu, dégg nga, jaajëf ma.
Thank you very much. Jërëjëf, kooku mu ngi callee Helsinki, Finland. Xam naa ne foofu sedda na de jamono bi. Ok, Mr. Bojang.
Man, I just want to add on lu Mr. Njie wax. I believe bu ñu waxee system change, most of the time, waaw, lu mu wax am na solo, but man ak ñu bari nu ñuy xoolee, especially because man policy daf ma yitteel. We are looking at our structures, institutional structures. Moomu la ñu wax ne mooy system change. Waaw, we can say ne people ñi nga xam ne ñoo nekk si structures yi ñoo dee nekk defar system bi. But tamit, let's use America as a case study. Tey America seen président bi ñëpp xam ne naka la fa demee. But because America is able to have good systems in place, moo tax tey Donald Trump mënut a nekk dictator. Waaye bu ñu ko su nekkoon ne système bu nekk Gambia moo nekkoon America, tey Donald Trump def na li nga xam ne moo ko neex. So I think it's important ne bu ñu waxee ne, man, I like to say the saying ne Africa doesn't need very strong men, but we need strong institutions. In the sense ne bu ñu amee luwa yu baax, ñu am institution yu baax yi nga xam ne are worked on very strong pillars, problème yu bari yi nga xam ne ñu ngi ko wax ni duñ ko mën a am. Yes, nit yi ñoo ko dee tax mu mën a dox, because néeg bi rek wala office bi du mën a taxaw. But it has to go both ways. We must invest in our human capital. Waaye tam suñu institution yi tamit foog ñu investigate.
Ok, waxtu bi dafa mel ni jeex na tak, so dinañ jël suñ last caller bi, ñu ñëw tàggatoo. Hello caller, asalaamaaleykum.
Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam, tur bi, foo ñoo callee?
Maa ngi callee New Joshua.
Ok, bismillah.
Waaw, ma bëgg a contribute ci programme ak with
Yeah?
Yeah, to contribute about the state of public emergency.
Yes.
Yeah, my own suggestion is that we should have a total lockdown because, like, if we don't follow the measures of the Prime Minister, then the state of emergency doesn't make sense.
Okay.
So, and then secondly, and the finance minister should go to the parliament, let him not think that us we are fools. Because Mambury Njie, what he's doing is not right. Ñu ko bàyyi mu ñu léeboo li ci biir National Assembly bi. Let him tell us how much he spends in the budget. That people will, so that we can say accountable and trustworthy.
Okay.
So, but if you don't try to tell people the truth, how will people hold you as somebody whom you know is, how to call it? Somebody whom you know is
Unfortunately, dinañ la dog, ñu jégalu bu baax a baax, waxtu bi dafa jeex. But lu mu doon wax rek mu ne dañ war a dem si total lockdown, number one. Ba pare mu ne Mambury Njie lu mu nekk di def is not right. Waaye everybody is entitled to their own opinions. Boobu xalaatam la, te rafetlu nañ ko bu baax a baax. But waxtu bi dafa mel ni jeex na, so dinaa bàyyi ku nekk, dinaa jox ku nekk chance bi mu joxe. But Mama Mbagnick, danga dee gisante ak président, because yaa nekk admin secretary party am bi.
Lu tax nga maa laaj loolu?
It's a question, damaa laaj rek. Njaay nga sant, xam naa loolu.
Du ma ko dee gis.
Da nga ko dee gis?
Du ma ko dee gis.
Doo ko dee gis. Su nekkoon ne am nga advice boo ko advice, just benn advice, lan la moo doon?
Mu xam ne moom mooy njiit bi, bu mu ragal ku ko sikka. Yow Gambia soo ko bëggee jiite, comme lu mu wax léegi-léegi rek, foog nga understand ne yow lañ jox doole bi, waxuñ nga use ko excessively. Ba li la loi may, ku xita sarta dañ ko teg ci yoon. Te dafa jot nag pour fu mu nekk mu wone ne moom, he is the chief executive, moo jiite réew mi. Moom amul ite pour toroxal kenn, waaye tam foog nit ñi tam respect loi, li loi wax ñu toppa ko. Kenn waxut ne nga def loo xam ne loi waxut ko, waaye su loi ne lii la, loolu ñëpp dañ ko war a respect.
Ok, final words.
Maa ngi gërëm ñëpp, di gërëm suma co-panelist yi, especially Kemo. Xam nga lii dafa am solo pour ñu xam ne mun nañoo toog as Gambians, debate positively, wax suñ opinion ci lu yóbbu réew mi, te duñ saagante, duñ mer, duñ xuloo. And that's exactly what we have done here.
Thank you.
Thank you.
Mr. Bojang, one word of advice to President and then final words.
Man, suma advice for the president is na delloo xelam, mu understand ne Gambien yi ñoo ko fa teg. Te politique ak place neex na, waaye bu mu def politique si kanami lives of Gambian people. Ne taxaw 2021 neex na, taxaw 2026 neex na, but at this moment we want to survive pour ñu mun a gis 2021 ak 2026. So it is important mu understand loolu. It is important ne tamit mu xam ne fu mu jógee, ñu realize ne promise yum ñu joxoon, Ba tey ñit yi fàttewuñ ko te suñ xel yaa ngi si.
Thank you very much. Abdoulaye Mendy.
Yeah, man suma advice président bi mooy pour gis ne 21 fan yiñ jël nii mooy 21 days yi, bu mu doon 21 days su ne dañoo try pour seet naka la ñoo def. Nañ make sure ne 21 days yi buñ ko jëlee ba pare, luñ cee implement lu nekk rek, bu ñoo soxlaat sax 300 days, buñ demee ci parliament bi dafa doon li ñoo nangu, because dinañ gis ne 100% challenges yi ci amoon wàññeeku na. Waaye bu fekkee it ne dañ jël 21 days yooyu pour implement yenn ci ay laws yi and so on, ñu ngi cee maslaa ba tey, dina doon itam beneen problème. Dafa mel ni ñu ngi just, how to call it, ñu ngi just rotate ci benn place.
Waaye 300 days moom Yàlla ñu ci Yàlla.
Non, dama ne bu fekkee sax ne loolu la moo laajte, dafa fekk jar na ko. Waaye mooy Yàlla tere tereeti ko buñ fa àgg, mooy wane ne dem nañ ba mënatuñoo contrôle disease bi, so di virus bi. So li ma wax mooy Gambians yi in particular, not only the president, waaye Gambians yi nañ feel ownership ne lii ñoom ñoo ko moom. Xam nga tey Gambian bu nekk li mu war a feel mooy man ci suma boppa maa safe, maa amut coronavirus, waaye nit ku ne am na coronavirus. So di nga jël ay matuwaay yu mat yi tax ba nga xam ne di nga prevent sa boppa, te di moo nga prevent sa boppa rek, prevent nga ñëpp. So waaye buñ buggee gis ne nguur gi moo def lockdown bi, nguur gi moo tere lii and so on, dina am ay questions yu bari yu ñoo ask yi nga xam ne at the end of the day du am answers.
Jërëjëf Abdoulaye Mendy. Mbokk yi, lii lañ leen amaloon tey. Ñu jaajëfal suñ gan yi bu baax a baax, ba pare di jégalu tamit because yàgg nañ fii, te si weeru koor bi lañ nekk. Xam naa ñoom njaayeen njaayeen yi ak gaay booja mboga yi, ñoom duñ dee caaxaanee lekka, but appreciate nañ seen time bu baax a baax. Ñu leen amaloon fii tey moo nekk Honorable Mame Mbagnick Njie, moom moo nekk admin secretary bu NPP, moo nekk président Adama Barrow parti bi. Ku nekk bora moo nekk Honorable Kemo Bojang, moom moo nekk National Youth Secretary General of the United Democratic Party, ba pare councilor tamit si KMC. Suñ fa jógee ñu ñëw si ki nga xam ne moom moo nekk Honorable Abdullahi Mendy, moom moo nekk spokesperson bu GDC, moo baye balu, ah. Déedéet, dama jégalu, GPDP moo béyee balu, moo tax ma ne moo béyee balu. Non, GPDP moo béyee balu. Ñu jaajëfal leen bu baax a baax. Ba pare call si ñoo xamante ne ni jël nañ seen téléphone ñu call, ñoo xamante ne ñu doon use comment box bi, appreciate nañ ko bu baax a baax. Suñ technical team bi, caméraman yi, ñun ñëpp ñu leen a jaajëfal bu baax a baax. Seen mbokk la Alhaji Abdoulaye Ceesay. Dinañ ñëwaat next week, incha Allah. Jërë ngeen jëf.